Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya ba'da, sayyidil awwalin wal axirin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin ibnu Abdullah wa ala alihi wa ashaabihi ajmain wa man tabi'ahum bi imaanin wa ihsaanin ila yawmi din. Wa ba'du, ayyuhal muslimun, nuhayyikum bi tahiyyati ahli janna fil janna, nuhayyikum bi tahiyyati al islamiyya, ala wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokk julli di, ginnaaw bi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, amaan na mbégte ñëwaat ak yéen ci jataay bu tedd bi, ci bés bu tedd bi, ci weeru tedd bi, ci makkaan bu tedd bi, muy ay jataay yoo xam ne ay jataay xam-xam la yoo xam ne dañ koy ànd ak yéen. Ñu amati mbégte lool ñëwaat tey jii, fas yéene ànd ak Sëriñ Madiama Niang, di boroom xam-xam, di jàngalekat, di gëstukat, di yarekat. Tey mu ñu nar a ñëw ak moom, mu nar a ànd ak ñun ñi ci thème bu am solo, thème bu yitteel jamono. Waaye njëkk loolu, xam ngeen ne dañuy ñaanal bu baax a baax Cheikh Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ko ñaanal Yàlla yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Waaye noonu lañ ko ñaanal Serigne Mourtala Mbacké, di ko ñaanal Serigne Abibu, kasaalika Serigne Maam Thierno Tall, Serigne Moussa Diakhaté, ñi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi. Macha Allah, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di ziar baax ak Serigne Bamba Sall, macha Allah, moom it ci liggéey bu am solo bi ak taxawaay bu am solo bi nga xam ne mi ngi ko amal ci liggéey bi. Di ñaan Yàlla borom subhaanahu wa taala defal ñu ci tawfiq ak taysiir. Te lii daa bokk ci li ñu woowee dundal koor, waaye daa bokk ci li ñu woowee dundal jàkka it, ndax jàkka du julli rek sëlmal daal di dem, déedéet. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jàkka la daan takke sëy, ci la daan jàkk sax moo nekkoon li nga xam ne mooy assemblée, nga xam ne ci la ñuy dajoo, ci la ñuy dajale di nas ay plan wala di waxtaan, di jàngale xam-xam, lépp lu oo xam ne diin da ko soxla, ci jàkka la ko daan defe. Kon lii day boole dundal jàkka ak dundal koor. Kon xam naa ngir bañ a guddal rek, ndax waxtu yi mi ngi dem, jant bi dafa gaaw lool. Sëriñ Madiama tey andiloo ñu thème bu am solo boo xam ne war nañ koy waxtaane waxtu nekk, rawatina bayaankat yeeg, imaam yeeg, ustaas yeeg, boroom xam-xam yi, muy li nga xam ne mooy jàmm, ni ko lislaam wootee ak ni lislaam soññee ci dundal jàmm ak dox jëm ci jàmm ak yaatal jàmm. Xam ngeen ne jàmm mooy lépp. Ku amul jàmm dootal dara, ku amul jàmm dootal dara. Ajjana sax bu naan neex na lool, jàmm jafa nekk tax. Kon muy thème boo xam ne thème bu actualité la, rawatina jamono ji nga xam ne ku topp wàllum xarala yi xam nga ne jàmm lu mat a waxtaane la, ndax réeroo bi ak xiiroo bi ak ŋaayoo bi ak parparloo bi ak xëccoo bi ak xeex yi seen biir. Te damay wax ne xeex ak noonu bi dong doyoon nañu sëkk, rawatina nag ñun bu demee bay xeex seen biir ak di xëcc loo xam ne loolu day daal di war a sunu néew doole. Te Alxuraan waxoon na ko, Alxuraan waxoon ne na ngeen mooy ci buumu Yàlla gi, boo leen ko defal da ngeen échec, seen doole day néew. Ngir bañ a guddal rek, dañuy daal di jox Sëriñ Madiama. Ñun ñëpp nag ñu may ko noppi diglu, noppi diglu, ndax jataay boo fi dikkee da ngay déglu, da ngay déglu, ndax déglu moo tax boo delloo bu la laajee nga mën a wax ca lenn ca la boroom xam-xam doon wax. Waaye boo ñëwee toog te dégluwoo, njariñ la day daal di néew lool. Kon Sëriñ Madiama, tafadal maskura, ñu ngi lay ziyaara baax a baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الموجود أزلا وأبدا بلا جهة ولا مكان، الموصوف بكل كمال في كتبه، المنزه عن كل نقص في حقه، إذ لا له مثل ولا زمان ولا له جنس ولا مكان، فكل ما يخطر بالبال أبد، فبخلاف ذاك ربنا الأحد. وصلوات الله البر الرحيم والملائكة المقربين على سيدنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaanal Sëriñ Muhammadinil Muntaxa Bachir, suñ Borom defal ko fan wu gudd ak wér-gu-yaram, dëgëral ka, kattanal ka ba li nga xam ne yéene na ko liggéeyal lislaam bi ak askan wi mu jàppandi ci moom. Di nuyu, di ndokkeel mboole mbokk yi nga xam ne ñoom ñooy taxawee jumaa ji, ci njiital Sëriñ Murtada mu Sëriñ Saalix ak Sëriñ Habibu Jóob. Waaye it nag mboole mbokk yi nga xam ne ñoom la ñu dénk liggéey bi, ñu di leen ko saytul.
Ku mel ne ki Sëriñ Maam Cerno Taal ak ku mel ne ki Sëriñ Moussa Jaxate ak ku mel ne ki Sëriñ Bamba Sall. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, kenn ku ci nekk di la wàcce sa wàccuwaay, ndax kenn ku ci nekk rek bu ñu ko tuddee day mel ni ki rek am na mbooloo mu baree bari yoo xamante ni si ñoom la seqal liggéey ba tudd na ñooña. Waaye di nuyu bu baax a baax Sëriñ Xaadim Silla mi nga xam ne imaam la ci jumaa ji, bokk ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak ñun ci liggéey bi. Bu ko defee mbokk yi, tomb bi nga xam ne moom la ñu fas yéene waxtaane, comme ni ko Sëriñ Saalix junjee ak ni mu ko waxee, mooy la ñuy tuddee dund gi nga xam ne war nañ koo mën a dund ci wàllu jàmm. Maanaam dund goo xam ne war nañ koo mën a dund ci wàllu jàmm. Dund ci wàllu jàmm, ndaka la ko lislaam gisee, ban solo la ko jox, waaye it yan mooy jéego yi nga xam ne moom lañ war a mën a teg ngir dund ci wàllu jàmm. Waaye it mag ñu baax ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon ci réew mi, jiitu woon ñu fi, liggéey fi liggéey bu am solo ci diine ak ci wàllu luy dalal réew mi, ñoom jàmm jooju naka lañ ko doon jëmbate, naka lañ ko doon soxale ci seen biir. Bu ko defee, comme ni ko Sëriñ Saalix waxee, tomb bi daa nekk tomb boo xam ne manees naa wax ne daa ñëw ci jamonoom. Manees naa wax ne jamono ju nekk dañoo war di waxtaane tomb bu mel nii, rawatina ci jamono ji nga xam ne ci lan toll. Ndax jàmm muy la paix mooy li nga xam ne bu ko nit ki amee day mel ni ki ñàkkul dara, waaye bu ko nit ki ñàkkee dafay mel ni ki amul dara. Mooy li nga xam ne bu ko nit ki amee day mel ni ki ñàkkul dara, waaye bu ko nit ki ñàkkee day mel ni ki amul dara. Waaye it mooy li nga xam ne bu ko nit ki amut du tala lekk, du tala naan. Maanaam nit ki bu amul jàmm du tala lekk, du tala naan, xatta sax jaamu Yàlla sax du ko tal. Nit ki bu amul jàmm dëgg-dëgg sax nag ak jaamu Yàlla dëgg-dëgg du ko tal. Waaye it nag bokk na ci li tax ñu war a mën a waxtaanee tomb bu mel nii, mooy xam nañ ne amul benn réew boo xam ne mën na am lu ñuy tuddee ak yokkute ci àdduna bi, lu ñu naan développement, moo xam développement économique wala développement culturel wala développement social wala la ñuy tuddee développement boo xam ne développement ci éducation la, ci wàllu jàng ak jàngale. Amul benn réew bu ko mën a am lu dut ak jàmm dafa nekk. Loolu la cay seede mooy am na ay réew yoo xam ne gis nañ ne réew yu amoon doole lañ, réew yu amoon doole lañ. Mën nañ caa tudd réew mu mel ni ki Irak, réew mu mel ni ki Libye. Réew yu amoon doole lañ, réew yoo xam ne dund bu dal, dund bu neex moo fa nekkoon. Waaye ba fa ay xare duggee, ñàkk jàmm dugg fa, gis nañ ne réew yooyu dañoo mujj yàgg deltu ginnaaw, bokk ci li nga xam ne dañ koy tuddee ay pays sous-développés. Kon jàmm mooy li nga xam ne moo mën a développer am réew, indil ko yokk-yokk ci wàll yépp nag. Waaye jàmm bu amut, manees naa wax ne am réew munta développer, munta jëm ci kanam. Beneen bi ci tegee, li tax ñu war a waxtaane tomb bu mel nii mooy kenn ku nekk xam na ne sunu réew di réewum Sénégal, réew la moo xam ne am na ay jamono yu jàll yoo xamante ni si dafa laal ci wàllu élection, muy li ñuy tuddee ay élection locale. Dund nañ ay violence, moo xam violence verbale la wala li ñuy tuddee violence physique, loo xam ne daa aju ci wàllu kàddu wala loo xamante ne si daa aju ci wàllu yaram, nit ñi di ko jëflante, yoo xamante ne si lépp la ko jur mooy ay conflit politique, ay xëccoo ak ay xiiroo ki ŋaayoo yoo xam ne dafa juddoo ci li nga xam ne moom mooy wàllu politique. Ànd ak loolu lépp it nag, Yàlla def élection yi bu ñu jàllee, ñu dëgmal yeneen élection, li ñuy tuddee ay élection législative. Ci jamono bii ñuy waxee, ñun ñëpp xam nañ ne tension bi yëkkatiku na ci diggante ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee pouvoir ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy tuddee opposition, mooy ñi nekk ci nguur gi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy xëccu ngir ñëw ci wàllu nguur gi. Nga xam ne léeg-léeg da nga dégg kàddu yu nekk ci seeni diggante, waaye léeg-léeg mu yóbbu seeni farandoo sax ñuy jàmmaarloo ci seen biir di jël ay ngànnaay. Loolu nag bu amee, war naa mën a tax ñu waxtaanee tomb bu mel nii, ndax bari na ay réew yoo xam ne ñàkk na jàmm ci biir Afrique. La waral mu ñàkk jàmm mooy ay élection. Beneen bi ci tegee, li tax ñu war koo mën a waxtaane mooy gis nañ daaw ci mois de mars bi jàll ca 2021, am na ay xew-xew yu amoon ci réew mi yoo xam ne dëgg-dëgg man ci sama jëmmi bopp dama naan xew-xew yu mel noonu mosuma ko fekke ci réew mi. Te mooy loo xamante ne si dafa nekk benn dossier politico-judiciaire nga xam ne daal laal ci wàllu politique, laal ci wàllu yoon. Loola indi ay bakkan yu baree bari, lu mat 14 bakkan daa di faatu, te daanaka ñëpp di ay ndaw.
Am ca ñoo xamante ni si dañ caa jële li nga xam ne mooy ay gaañu gaañu. Am ca ñoo xamante ni si seen ay liggéey yàqu na ca. Ci jamono boo xamante ni si njàng mi taxaw na, wàllu dem bi ak dikk bi taxaw na, wàllu koom-koom bi taxaw na. Loola nag ba mu amee, dafa indiwaat Sénégal ñu xam ne kon nag réew mi dara jigu ko lu dul jàmm. Ndax jàmm nag mi ngi mel ni ki wér-gi-yaram ci nit. Manees naa wax ne li fi yëg nit ki mi ngi koy yëg di ko am, du xam xéewal gi mu amee, waaye saa yu ko ñàkkee bu boobaa ca lay doog a am xéewal gi nga xam ne moom la ko Yàlla defal. Liñ ciy mujje nag ba tax ñu mën a waxtaane tomb bii, ndax dañu toll ci contextualiser li nga xam ne mooy tomb bi ñu war a waxtaane, mooy ñun ñëpp gis nañ ne Sénégal réew la moo xam ne bu njëkk ba fi may waxee yow dafa am lu ñuy tuddee ay kal, maanaam ñi sant Ñang ak ñi sant Faal ak ñi sant Jóob, ñi sant Njaay, sant wu nekk rek am na sant woo xam ne moom ngay kalanteel. Waaye réew la moo xam ne dafa am lu ñuy tuddee diversité ethnique, am lu ñuy tuddee diversité linguistique, mooy wuute goo xam ne daa am ci sunu ay wàllu xeet ak wuute goo xam ne daa am ci sunu ay wàllu làkk. Waaye wuute googu daa mën a bokk ci li nga xam ne manees naa wax ne daa indi jàmm ci réew mi, mooy séeréer yi ak tukkulóor yi ak joolaa yi dañuy tooñante. Loolu bokk na ci li nga xam ne dafay saxal jàmm. Waaye day mel ni ki loolu dañoo dem ba jamono yii ñu toll, li ñuy tuddee ay réseaux sociaux, nekk ay nouvelle technologie, ay moyens de communication yoo xam ne yu efficace la. Nit ñi di ko jëfandikoo ci nu mu leen neexee, kenn ku ci nekk ca anam nga tax nga di ko jëfandikoo, ñenn ñi di ko jëfandikoo ngir yàq. Nga commencé cee dégg ay kaddu yoo xamante ni si kaddu yooyu nag mënees naa wax ne bokk na ci li nga xam ne mën naa naxasal jàmmi réew. Xam nañ ne réew la moo xam ne dafa am ay gëm-gëm yu wuute. Ñii ay chrétien lañ, ñii ci biir jullit ñi ay murit lañ, ñii ay tijaan lañ, ñii dañu ne ñoom ay salafiste lañ wala ay wahabit wala yu mel noonu. Waaye loolu lépp teewutoon réew mi di dund ci jàmm. Waaye nag ñu commencé gis ay nit ñoo xamante ni si dañuy nekk ci barabu jokkowukaay di jam ay gëm-gëmu nit. Te nit ñooñu nga xam ne ñoom la ñuy jam seen ay gëm-gëm, gëm-gëm daa am doole ci nit, daa foor ci nit. Te boo ko commencé wala nga yàgg koo laalal nit ki, manees naa wax ne dana àgg foo xamante ni si dafay jëfandikoo li ñu tuddee violence, doole, te bu boobaa loola kenn du ca mucc. Waaye it nag ñu gis ay jëmm yoo xam ne dañoo commencé ñoom di yëkkati ay kaddu yoo xam ne daa jëm ci wàllu xeet. Gis nañ bu yàggut am na koo xam ne yëkkati na fi ay kaddu, jigéen la, kaddu yu doy waar jëmale ko ci wenn askan ci Sénégal. Kooku daanaka dara fekk ko ci. Ñu wëlbatikuwaat gisaat keneen koo xam ne dañu ne député la, nga xam ne moom c'est un responsable nekk ci Assemblée nationale, am lu mu représenté ci askan wi, am lu ko askan wi dénk. Mu yëkkati ay kàddu yoo xam ne ci wàllu jaaseeg yu ni mel. Yooya ba mu ko yëkkatee it kenn waxu ko dara, kenn defu ko dara. Bu yàggut, yaakaar naa li may wax ci ñaari semaine lay toll, am na koo xam ne dañuy wax ne ab shérif la, mu tudde boppam noonu. Am na kàddu yu mu yëkkati yoo xam ne daf koo jëmale ci wenn askan ci réew mi, daan ne nangam ak nangam ak nangam, yëkkati kàddu yu ñaaw, daan ne askan sàngam ñoo ko fi dàq def. Yëkkati war kàddu yu doy waar jëmale ko ci ñi nga xam ne ñoo amee der bu ñuul. Kooku ba tey la mu wax ak la mu def dara fekku ko ci, dañ koo seetaan bàyyi ko noonu. Am keneen koo xam ne daa yëkkati ay kàddu, kàddu yoo xam ne dafa laal benn gëm-gëm ci gëm-gëmu réew mi, donte ca anam gam ko waxee ñun ànduñu ca, waaye loola ba mu ko defee tax na njiitum réew mi daa yëkkati ay kàddoom ca loola. Ci conseil des ministres dañ koo bind, yemuñu ci loolu, waaye dafa dem ci benn xew-xew bu mag ci xew-xew réew mi, daal di yëkkati war kàddu yu mel noonu. Loolu jur lu bare bari ci réew mi. Waaye nag am na ñeneen ñuy def lu mel ni ci loola muy def, wala lu ko gën a doy waar sax nag, waaye ñooñu kenn laalu leen, kenn defu leen dara. Te loolu bokk na ci li nga xam ne manees naa wax ne day indi lu ñu tuddee insécurité wala instabilité, mooy réew moo xam ne daa ñàkk dal. Kon mbokk yi, bu ñu xoolee yii yépp ñu wax, war naa mën a tax ñu waxtaanee tomb bu mel nii, te mooy wàllu jàmm. Jàmm nag, sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu daf doon wax ne nit ki bu ko bëggee daf koy yéene, maanaam mooy day am pas-pas bi, day am engagement bi. Waaye it nag da koy wax, nit ki war nay wax loo xam ne day indi jàmm. Bu mu yem ci wax ko, waaye da koy jëf, day def loo xam ne day indi jàmm. Bu mu yem ci jëf ko, waaye day takkook ñi nga xam ne dañuy indi jàmm. Kon nit ki daf koy wax, daf koy yéene, daf koy jëf, waaye dafay takkook lépp loo xamante ni si moom mooy tax jàmm jooju am. Jàmm jooju nag, Alquran al Karim daf koo jox solo soo xam ne solo su mag a mag. Bu ñu delloo ci Alquran, Danañ gis baatu salaam ak baatu silm bii firi jàmm, muy la paix, di rot lu baree bari ci téere bi. Bokk na ci lislaam ji nga xam ne ci la nekk di diine lislaam, nga xam ne Yàlla suñu Boroom nee na: inna diina inda Allahi al islam wa man yabtagi gayra al islami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi l axirati min alxaasirin. Yàlla suñu Boroom nee na diine ju dul diine lislaam, képp ku ma ci jaamoo, lan koy def lu mu baax baax, lu mu rëy rëy, man Yàlla du ma ko nangu. Ndax diine ji ma jàppee diine moom mooy diine lislaam, mooy diine ji yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi, te mooy diine ji nga xam ne ña ko jiitu woon dañ ko yore woon. Diine jooju daa bokk ci ay turam mooy jàmm, daa bokk ci tur yi ñu koy wooye mooy jàmm. Suñ Borom mi ngi wax ci Alquran ne yéen ñi gëm Yàlla, yéen ñëpp na ngeen dugg ci jàmm ji. Na ngeen dugg ci jàmm ji mooy lan? Mooy na ngeen jël lépp lislaam te bu leen topp jéegoy seytaane. Foofu bi ni muy wax lislaam, daa jëfandikoo baatu silm: yaa ayuha alladina amanu duxulu fi silmi kaafa wala tattabiu xutuwaati shaytaan. Te mooy la beneen aaya bi di wax ne wa in janaxu li salmi fajnax laha wa tawakkal ala Allah. Bu nu jengee jëm ci jàmm, yow yonent bi, na nga jeng ànd ak ñoom jëm ci jàmm te nga sukkandiku ci Yàlla sunu Borom. Kon bokk na ci liy wane solo si mu am mooy bokk na ci turu lislaam yi muy jàmm, asilm. Beneen bi ci tege, bokk na ci solo si nga xam ne am na ko moom jàmm te Alquran indi ko, mooy Yàlla sunu Boroom mi ngi wax ne ñi nga xam ne ñoo nekk aljana, la ma leen di defal ci ay xéewal, ñoom ak seen soxna ya, ci ay ker, ci ay tëddukaay, defal leen ko ci ay xeetu lekk, defal leen ko ci ay xeetu naan, nga xam ne seen xalaat, seen itte, seen soxla lépp mi ngi ci xéewal boobu nga xam ne moom la leen Yàlla defal. Da caa dolli nag daan ne ànd ak nag kàddu jàmm goo xam ne day bàyyi ko ci suñu Borom jëm ci ñoom, mooy inna asxaaba aljannati alyawma fi shughulin fakihuun, hum wa azwajuhum fi zilalin ala al araiki muttaki'un, lahum fiha fakihatun wa lahum ma yaddacuun, salaamun qawlan min rabbin rahim. Salaamun qawlan min rabbin rahim, muy kaddu jàmm bu bàyyi ko ci suñu Borom di ñëw ci ñoom. Beneen bi ci tegee, beneen aaya yi nii boo xam ne suñ Boroom daf ñuy wax ne jàmm lu am solo la, ndax bokk na ci li mu wax mooy waa aljana bu ñuy nuyoo ëllëg ci seen biir, ak bu ñuy nuyoo malaaka ya, ak bu ñuy nuyoo seen Boroom, kaddu jàmm la ñuy yëkkati, kaddu jàmm la ñuy yëkkati. Taxiyatuhum yawma yalqawnahu salaam wa aadda lahum ajran kabira wala ajran karima. Mooy seenum nuyoo ëllëg bu ñuy dajeeg seen Borom mooy nuyoo jàmm, mu xaroon leen nag pay goo xam ne pay bu rëy rëy la, pay bu tedd tedd. Beneen bi ñu tegee, suñu Boroom mi ngi waxaat ci wàllu jàmm di wax ne inna alladina amanu wa amilu salihati yahdihim rabbuhum bi imanihim tajri min taxtihim al anhaaru fi jannati naim. Mooy ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla tey def lu baax, yahdihim rabbuhum bi imanihim, seen Boroom dana leen jubal ci ak leer, dana leen jubal ci ngërëmaandeem, dana leen jubal ci dolli seenu ngëm. Waaye tajri min taxtihimul anhaar, seen lal ya ñuy tëdd, ronu lal ya ay dex ci soow ak ci lem ak ci sàngara su bokkut ak sàngara àdduna si moo fay dem. Yàlla ne da'waahum fiha subhanaka allahumma, maanaam saa yu nu bëggee dara ci xeetu lekk wala ci xeetu naan, dañuy sàbbal Yàlla suñu Borom rek ñu indil leen. Wa taxiyatuhum fiha salaam, maanaam seen nuyoo ca aljana jooja mooy nuyoo jàmm, mooy nuyoo jàmm. Beneen aayaa ngi nii boo xam ne suñ Boroom wax na ko ci Alquran, muy wane jàmm solo soo xamante ni si am na ko. Mooy Yàlla suñ Boroom dafay wax ne, Yàlla dafa wax ci Alquran al karim ci wasiqa alladina ttaqaw rabbahum ila aljannati zumara. Yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo ragal seen Boroom, ëllëg dañ leen di màng, ñu nekk ay mbooloo, ñu jëmale leen aljana. Hatta ida jaauha, ba ñu dikk ci aljana ja, wa futixat abwaabuha, ñu ubbi bunt ya, wa qaala lahum xazanatuha, bëkk néeg ya Yàlla dénk mbiru aljana ne leen salaamun aleykum tibtum fadxuluha xaalidin. Jàmm Yàlla na nekk ci yéen, yéen mucc ngeen ci lépp lu ñuy ragal, lépp loo xam ne ak lor la. Ah, aljanaa ngi nii, léegi dugg leen. Kon gis nga kàddu jàmm mooy jib foofu. Beneen aayaa ngi nii boo xam ne day wane ba tey jàmm am gu mu am solo te Alquran indi ko. Yàlla mi ngi wax ne wa hada siratu rabbika mustaqima, l'islam ji moo yoonu sa Boroom te mooy yoon wi nga xam ne mooy yoonu njub. Qad fassalna al ayati li qawmin yadhakkaruun, man Yàlla teqantal naa al aaya yi, leeral ko ci nit ñi nga xam ne dañuy fàttaliku. Lahum daaru salaami inda rabbi.
Yàlla nee na ñooñu danañ am kër ak jàmm. Daaru Salaam ci këru aljana yi la bokk. Wa huwa waliyuhum bima kaanu yamaluun. Yàlla nee na maa leen di méng, maay nekk seen kilifa, maa leen di dimbale ci sababu jëf ju baax ja nga xam ne moom lañ doon jëf. Da ngay gis foofu ba tey kaddu jàmm dafay jub. Moo tax Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu di sëriñ bu mag bi, dëkk bi mu njëkk a sanci daf koo dippe jàmm, muy Daaru Salaam. Da nga dégg dëkk boobu sax nag, bi mu koy sanc, mi ngi ko sanc ci benn contexte historique, benn jamono boo xam ne manees naa wax ne booba buur yi ñi ngi songante ci seen biir, di song ñi nga xam ne dañoo néew doole. Booba tubaab bi ñi ngi koy tuumaal wàllu jihaad, waaye lan la wax? Mu daal di sanc ab dëkk. Sanc googu mu sanc dëkk boobu tudde ko Daaru Salaam, muy këru jàmm. Loolu la muy firndeel mooy moom kon xeex, xare, violence taxu ko jóg, waaye nit la koo xam ne non violence, muy li nga xam ne mooy jàmm, moo ko tax a jóg. Moo tax bu ñu seetloo dëkk boobu di dëkku Daaru Salaam, danay répété wu lu baree bari ci ay bindam. Te jamono ji mu koy tudd sax day nekk jamono joo xam ne daa nekk ci tukki bi, nekk ci tumuranke, nekk ci ay xat-xat. Nga xam ne tuumaal gi ñu ko tuumaal loolu moo tax ñu exilé ko, waaye teewul day ñaan boromam ne ko delloo ma Daaru Salaam. Ilahi ila daari salaami allati biha unajika xudni ajilan wakfini xarba. Léeg-léeg nga dégg mu ne ijaal salaamatan taduumu ya salaam liya walil iyaali fi daari salaam. Léeg-léeg nga dégg mu ne naqaltani min watani daari salaam fa ruddani laha muaafan ya salaam. Naqaltani minha li ajli tarbiya ya xayra rabbin wa li ajli tarqiya wa kamulat tarbiyati fa raqini fa ruddani laha, eey nang ma delloo Daaru Salaam wa makraka xini. Kon Daaru Salaam googu mu sanc day wane ne moom nit la koo xamante ne si dafa jógoon ngir jàmm, li ñuy tuddee résistance pacifique, nga xam ne lim doon def mi ngi ko tegoon ci wàllu jàmm. Waaye xataa yonent yi buñ leen di ñaanal, yonent yi alayhimu salaam, nga xam ne buñ leen di ñaanal lan la ñuy wax? Sallallahu alayhi wa sallam, yàlla na ko Yàlla dolli ay xéewal te musal ko. Moo tax suñu Borom di wax ne subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun, wa salaamun. Yàlla sori na lool liñ koy melal ci ak wàññiku, waaye wa salaamun ala al mursalin. Jàmm day Yàlla na nekk wala nekk na ci ñi nga xam ne ñooy yonent yi. Nga xam ne yonent yi ci seen bopp li ñuy foor foor, buñ leen di ñaanal jàmm la ñu leen di ñaanal. Beneen aaya ngi nii boo xam ne day wane Alquran solo si mu jox jàmm. Yàlla day wax ci ahlul kitaab, ci di leen bàkk ak di leen tagg ak di wane seen melokaan, muy ahlul kitaab ñi bokkoon ci yahuud yi ak nasaraan yi te dugg ci lislaam. Yàlla bokk na ci melokaan yam leen jox ca Suratul Qasas, daf ne: wa ida samiu llaghwa aradu anhu wa qaalu lana amaluna wa lakum amalukum salaamun alaykum la nabtagi ljahilin. Nee na ñoom day ay nit lañ yoo xam ne bu ñu déggee ay caaxaan wala ñu gis ay caaxaan, dañ koy wan ginnaaw. Lan la ñuy wax? Yéen ñiy def caaxaan yi, jàmm Yàlla na nekk ci yéen. Maanaam daal mooy dem leen ñu dem, yéen ak seen jëf, ñun ak suñu jëf. Foofu baatu salaam la jëfandikoo, baatu jàmm. Waaye mbokk yi, fi ñu ciy mujjee mooy jàmm xéewal ak Yàlla suñu Borom la. Maanaam sécurité, jàmm fu mu am rek mooy xéewal ak Yàlla ma nga fa. Waaye ñàkk jàmm fu mu am, mbugalam Yàlla ma nga fa. Yàlla suñu Borom mi ngi ñuy wax ci Alquran ca surat Al Imran, di fàttali almuhajirun ak ansaar, rawatina ñu ñuy tuddee al ansaar, nga xam ne dañoo séddalikoo woon ci al aws wal xasraj, am lu mat téeméeri téeméeri at di xeex ci seen biir. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dikkee indi lislaam, mu tàppe seeni xol ba ñu nekk ci jàmm. Yàlla def na leen kon na ngeen fàttaliku jàmm jooju nga xam ne moom la leen Yàlla defal te mooy xéewal googu. Na ngeen ko fàttaliku ba ngeen nekkee ci am mbugal, te mooy ñàkk jàmm, te mooy pindab sawar, Yàlla génne leen ci. Wadkuru nicmatallahi alaykum iz kuntum a'daa fa allafa bayna qulubikum fa asbaxtum bi nicmatihi ixwana wa kuntum ala shafa xufratin min annar fa anqadakum minha. Moo tax Yàlla suñu Borom, bu ñu jàngee benn saar ci Alquran, ay jamono joo xam ne ñoom bu ñuy dem dëkk gi ñu dëkk ak Kaaba gi, nga xam ne orma gi Yàlla jox Kaaba gi, nga xam ne kenn du fa rëbb, kenn du fa tuur bakkan, kenn du fa dagg garab. Dëkk gi ñu dëkk Kaaba googu tax na ñoom kenn du leen dogaale, kenn du leen agressé. Ci jamono jooju ñi leen wër, ñoom waa Quraysh, ñoom waa Makka, ña nga leen di attaqué, di jàpp seen ay jigéen, di jàpp seen ay xale, di rey seen ay mag, di nangu seen ay alal. Yàlla nag ne leen nag na ngeen fàttaliku xéewal googu ma leen defal. Kon nag comme que xéewal googu laa leen defal, te mooy ngeen am jàmm ci wàllu dund, li ñu tuddee sécurité alimentaire, waaye ngeen am jàmm Ci wàllu seen yaram. Yàlla ne kon na ngeen ma jaamu. Li ilaafi qurayshin ilaafihim rihlata shitaai wa sayf falyabudu rabba hada al bayt, mooy Kaaba gi, alladi at'amahum min juu, moo leen indil ak lekk ci loo xam ne du ngeen ko bay, waaye lu ñuy bay ci àdduna bi fu mu ñoree day ñëw ci yéen. Wa amanahum min xawf, moo leen defal sécurité. Moo tax mu waxaat leen feneen ne awalam nu makkin lahum xaraman amina yujba wala tujbee ilayhi samaratu kulli shay. Mooy Yàlla dafa leen a defal benn xaram bu wóor, bu am sécurité, boo xam ne lépp lu ñu soxla ci dund dañ ko fay am te duñ ko bay foofu sax far benn, ndax désert. Waaye mbokk yi, Yàlla bu nammee, bi mu nammee mbugal waa Makka, daf leen a indil ñàkk jàmm. Waa Makka bi leen Yàlla joxee xéewal googu, ñu weddi ko, sant ñu Yàlla. Yàlla bokk na ca lam leen mbugale mooy daf leen a nattoo ab xiif, waaye daf leen a nattoo ñàkk jàmm. Wa daraba Allahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainna yatiha rizquha ragadan fa kafarat bi an'umillah fa adaqaha Allahu libasa aljuu'i wal xawfi bima kaanu yasnaun, bima kaanu yasnaun. Mbokk yi, kon bu nu jàngatee, ñu xool ci aayaat yu baree bari yoo xamante ne si indi nañ ko. Aayaat yooyu yëpp dafay firndeel di wane jàmm solo soo xamante ne si am na ko ci ni ko Alquran al Karim indee. Léegi nag, ginnaaw bi ñu xamee solo wala importance wala envergure bi nga xam ne jàmm am na ko, léegi jàmm jooju naka lañ war a mën a def ngir jëmmat ko ci àdduna bi, rawatina ci sunum réew di Sénégal? Mbokk yi, loolu la ca jiitu mooy ngir ñu am jàmm, il faut que ñu xamante ci suñu biir. Xam ngeen ne àdduna bi ni ko Yàlla bindee, daa bokk ci kiimtaanam, bokk ci ay siiñam, mooy diversité wala ixtilaaf al alsina, ixtilaaf al alwaan, ixtilaaf al qabail, li ñuy tuddee diversité ethnique, linguistique, culturelle. Yooyu yëpp nga xam ne dañu cee wuute suñuy aada ak suñuy cosaan, suñuy gëm-gëm, suñuy xeet, suñuy lakk. Yàlla nee na loolu ci samay kiimtaan la bokk. Wa min ayatihi ixtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Loolu warul nekk lu ñuy tuddee masdar an-nizaa, li ñuy tuddee source de conflit. Maanaam kii moom pël la, kii tukulóor la, kii joolaa la, kii wolof la, kii nangam la. Loolu dafa war a indi lu ñuy tuddee source de complémentarité ou de complicité, mooy dañoo war a mottalante ci suñu biir, waaye warul nekk loo xamante ni si dafay indi ŋaayoo ak xiiroo ci suñu diggante ñun. Loolu waru cee nekk. Dafa war a nekk loo xamante ni si dafa war a indi mottalante ci suñu biir. Loolu moom moo tax suñu Borom di wax ci Alquran ne: yaa ayyuha nnaasu inna xalaqnaakum min dakarin wa untha. Yéen nit ñi, dama leen a bind, def leen ay góor, def leen ay jigéen. Wa jaalnaakum shuuban wa qabail, ma def leen ngeen nekk ay giir, ngeen nekk ay tribu, nekk ay ethnie. Waaye lan mooy objectif bi? Muy l'objectif principal bi ci ëpp solo mooy li taarafu, ngir ngeen mën a xamante. Ndax xamante bu amee, demlante day am, te demlante bu amee, jariñante day am, te jariñante bu amee, jàmm dafay daal di am. Daat koy teg nag de daan ne: inna akramakum inda Allahi atqaakum. Ki gën a tedd fi yéen mooy ka fa gën a ragal Yàlla. Kon olof beeg, pël beeg, tukkulóor beeg, séeréer bi, kenn gënul sa moroom. Ku la gën a ragal Yàlla, gën laa rafet jikko, moo la gën. Akmalul muminina imanan ahsanuhum xuluqan, inna min xiyaarikum ahsanukum axlaaqan. Yonent bi loolu la waxoon. Sëriñ bu mag bi, bi muy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci lan la ko taggee? Daf koo tagg ci jikko: wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura wa lam yura fi siyar. Moo gën a mat ci mbindeef yi ci portrait physique am, muy ci yaramam, portrait moral am, mooy ci jikkoom, te ku mel ne moom kenn du ko gis, te ci jikkoom kenn dootul gisati ku mel noonu. Moo tax mu doon wax ne: la fadla li arabin ala ajamin illa bi taqwa. Yonent bi ca xutbatul wadaa, xutba ba mu doon tàggatoo, bokk na ci la mu wax mooy arab gënul ku dul arab, len rek la ñu mën a gën lante ci seen biir mooy ak ragal Yàlla. Moo tax sëriñ bu mag bi doon wax ne: wala tatlubu karama bi gayri taqwa, fa inna al karama huwa taqwa. Bu leen sàkku ak tedd nga lu dul ci ragal Yàlla, ndax jëmmi tedd nga mooy ak ragal Yàlla. Huwa taqwa mooy da koo xasr, mooy da koo tënk. Tedd nga ci ragal Yàlla rek la nekk, nekkul feneen. Kon bokk na ci li indi jàmm mooy xamante ci suñu biir. Beneen bi mooy bu ñu xamantee, ñuy demlante, demlante. Man dey, Maam Thierno Tall dafa nekk sama mbokkam jullit, nekk sama mbokk ci xam-xam. Dañoo war di demlante, dañoo war di dikkalante. Zur man tuhibbu wa in shattat bika daaru wa xaala min dunihi sahlun wa awaaru Laa yamna'annaka bu'dun an ziyaratihi inna al muhibba liman yahwaahu zawaaru. Te mooy ñaari bayit yi nga xam ne waykat ba waxoon na ko, sëriñ bu mag bi indi war ko ca raaya bi muy wax cofeel ak ziyaara gi mu bëgg ziyaara gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye bokk na ci liy indi jàmm mooy soppante, bëggante. Mbokk yi, ngir jàmm am dañuy bëggante, soppante. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aw nit a ngi nii woo xam ne ëllëg yonent yi dañ leen di ñee, suhadaa yi ñi faatu ci ay xare dañu leen di ñee. Am ku ko laaj ne ko: yonent bi, ñooñu naka lañ amee loola? Mu ne ñooña day amuñu mbokk ak deret bu leen taqatle woon, waaye amuñu woon alal ju ñuy joxlante ci seen biir ba tax ñuy soppante. Daal ne giñ naa ci Yàlla ne ñoom day la leen lënkatle woon mooy li nga xam ne moom mooy soppante, bëggante te Yàlla rekk tax. Daal di wax ne ñoom day ña nga ci ay barab yu kawe, ay leer di leen tiim ci seen wàll yi ak seen xar kanam yi ak seen ginnaaw yi. Daal di wax ne bu nit ñi dee jàq du ñu jàq, bu nit ñi dee tiit du ñu tiit. Daal di jàng: ala inna awliya Allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne innama masalu lmuminina fi tawaddihim wa taraxumihim wa taatufihim ka masalil jasad ida shaka minhu udu. Yonent bi nee na jullit ñi li ñu war a mel ci seen ak bennoo, muy unité, nee na dañoo war a mel ni ki benn yaram boo xam ne bu ci benn cër tawatee, yaram bi yépp daf koy yëgandoo. Bët bi day metti, bët bi du beru fële rekk di metti, waaye yaram bi yépp daf koy yëgandoo. Tànk bi day metti, tànk bi du beru ne day metti, waaye yaram bi yépp daf koy yëgandoo. Kon loolu bokk na ci liy indi jàmm, mooy ñu soppante, bëggante ci suñu biir. Beneen bi moo tax sëriñ bu mag bi doon na wax ci wàllu soppante naan: taxaababu fillahi zil jalali bila tanazuin wala idlaali. Na ngeen soppante te Yàlla rekk tax, waaye bu leen xëccoo. Di wax ne inna taxaabuba huwa al imaanu li ahlihi surur wal amaan, amma taxaasudu fa li shaqaawa yaquudu ahlahu bila xalaawa. Nee na soppante day mooy jëmmi gëm Yàlla, ndax yonent bi dafa waxoon ne du ngeen tàbbi aljana lu dul da ngeen a gëm Yàlla, du ngeen mën a gëm Yàlla lu dul da ngeen a soppante. Xanaa du ma leen tegtal loo xam ne bu ngeen ko defee soppante? Ñu ne ko axa kay. Mu ne na ngeen tasaare nuyoob jàmm ci seen biir. Moo tax sëñ bi ne soppante mooy jëmmi gëm Yàlla, te ñi ko def danañ am kaaraange, waaye danañ am li ñu tudde mbégte. Waaye iñaanante ak xëccoo, nee na fa mu jëmee ñi ko def mooy ak texee di ak ñàkk jàmm rek fa la leen jëme. Mbokk yi, ñeenteel ci li nga xam ne bokk na ci li indi jàmm mooy li ñu tuddee islaahu daatil bayn, mooy li ñu tuddee réconciliation, mooy maanaam jubóole ay nit, ñaari nit ñoo xam ne dañoo am jafe-jafe wala ñaari mbooloo yu am jafe-jafe, nga fexe ba ñu àndaat. Mbokk yi, xam ngeen ne mbooleem guerre yi am ci àdduna bi, lu mu yàgg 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 ak yàqu-yàqu ya la mu bari bari ci wàllu ay bakkan ak ci wàllu ay jumtukaay, la muy mujje mooy ay table de négociation, mooy dañuy toogaat waxtaanaat ci seen biir rek. Mooy loolu mooy la mooy tey sunu Boroom daf ñuy jàngal ci Alquranul Karim di wax ne yiw ak njariñ nekkut ci wax ju bari, déeyante bu bari, waaye yiw ak njariñ mi ngi nekk ci koo xam ne day digle lu baax, di def lu baax, waaye di defare diggante ay nit. Daa di wax ne képp ku def loolu, defare diggante ay nit ak di wax lu baax, di def lu baax, ak di jël sa alal di def ci yoonu Yàlla, nee na kooku day dees na ko pay, pay gu rëy a rëy goo xam ne kenn xamul fu mu yem, te mooy aljana. Mooy la mu wax ne laa xayra fi kasirin min najweehum illa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna annaas wa man yafal dalika ibtigaa mardatillah fa sawfa nutihi ajran azima. Moo tax gis ngeen borom kër ak soxnaam bu ñu amee jafe-jafe, la leen Alquran di sant mooy na ngeen communiquer ci seen ab lal, faizuhunna wahjuruhunna, na ngeen communiquer ci seen biir waxtaan. Bu fekkee dem ngeen ba mënu leen a juboo ci seen waxtaan, mooy fabaasu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yurida islaahan yuwaffiqi llahu baynahuma. Jël leen ku am xam-xam te am sagesse, mooy am ak xereñ ci mbokk ku jigéen ki ak mbokk ku góor ki. Bu boobaa ñoom ñaar bu fekkee dañoo bëgg a àndaat te ñu am yéene defaree, Yàlla suñu Borom mën naa dëppatle waan seen diggante. Kon foofu da ngay gis ne defaroo ba tey mooy am. Yàlla mi ngi waxaat ci Alquran ne ñaari kuréel ci jullit ñi bu fekkee dañoo xuloo, dañoo am problème, nee na na ngeen defare seen diggante, bu leen leen seetaan. Wa in taifataani min almuminina iqtatalu fa aslixu baynahuma. Kon defaroo dafa am solo. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na wax ne xanaa du ma leen xibaar loo xam ne moo gën naafila yu bari ci koor ak naafila yu bari ci julli? Ñu ne ko axa kay. Mu ne mooy defare diggante ñaar ñoo xam ne dañoo am jafe-jafe. Fekk ñaar ñu am jafe-jafe, moo xam ay kuréel la, moo xam ay nit lañ, ay jëmm, nga defare leen, loola moo gën naafila yu bari ci julli ak naafila yu bari ci koor. Tiyaaba ji ci nekk kenn xamul nu toll. Loolu moo tax bu ñu xoolee kilifa bu baax gii di Sëriñ Muntaxa, yàlla na Yàlla sàmm ko te aar. Yaakaar naa lu mel nii ñuy wax loolu moom modèle la ci, exemple la ci. Ñaari njiitu réew, kenn ki mi ngi fi ba léegi, keneen ki jóge na fi. Am nañ ay at yoo xam ne ñoom ñaar duñu tuddante, duñu laale, nanguñoo gisante sax far benn. Waaye ci benn barab ñuy ubbi jumaa ca Ndakaaru, sëñ Muntaxa fexe ba boole leen ñoom ñaar ba ñu joxante loxo, ba kenn ku ci nekk dem seeti sa morom. Loola lu rëy rëy. Beneen bi ci tege mooy ñaari kuréel fii ci yoonu murit nga xam ne benn lañ woon, dem ba mujj yàgg ñu xàjjatloo, mu ñëwaat daal di fexe ba ñaari kuréel yooyu mu boole waat leen. Li ci gën a yéeme mooy ci mois de mars bii jàll, Sénégal bu fekkoon Sëriñ Muntaxa, yàlla na Yàlla sàmm ko, intervenir wut, bu boobaa manees naa wax ne li xew ci yeneen réew yi fa ñu àgg ci wàllu ay renversement d'un pouvoir wala coup d'état, wala fa ñu àgg ci conflit politique ba tax ay bakkan yoo xam ne ay centaine ngay wax ñoo ca faatu, Sénégal mën na faa àgg. Waaye loolu bu amul, Yàlla ci moom la ko jaarale. Kon moom exemple la, modèle la ci lu mel nii. Kon yal na Yàlla sàmmal ñu ko te aaral ñu. Beneen bi ci tege mooy, mbokk yi, bokk na ci juróomeel bi ci li nga xam ne moom mooy indi jàmm, mooy li ñu tuddee atasabbutu fil axbaar. Mooy bu ñu la indilee benn information, benn xibaar, xibaar boobu na nga ko vérifier. Dañu maa indil ab xibaar ci Sëriñ Moussa Jaxate, ne ma day sëñ Moussa nangam ak nangam ak nangam. Léegi man, au lieu que ma dem wóorlu xibaar boobu, def ay investigation, def ay enquête, gëstu ba xam xibaar boobu mooy lan, waaye damay tëb tëb am lu ma jàppal sëñ Moussa, wala boog ma tëb tëb dal ci kawam, wala may tasaare kaddu googu, te mën naa am kaddu googu du dëgg. Mbokk yi, bari na réew yoo xam ne tàkk na tey, lan moo ko taal? Mooy information yu ñu joxe te du dëgg, mooy li ñu tuddee désinformation, mooy joxe xibaar boo xam ne wéru, wala léeg-léeg ñu ne ay rumeur yoo xam ne dañ koy waxantu nii rek, yenn presse yi jël ko tasaare ko, loola taal am réew. Loola taal am réew ci boppam. Bari na réew yoo xam ne la leen taal mooy ay xibaar yu ñuy jokkalante, ndax dañu naan presse mooy quatrième pouvoir, mën naa defarum réew, mën naa taalum réew. Moo tax suñu borom ne: yaa ayuha alladina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu qawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Donc da ngay fatasabbatu, mooy na ngeen wérlu xibaar boobu. Yonent Yàlla Suleymaan a ngi nii, Alquran di ñu ko nettali. Yonent Yàlla Suleymaan, Hudhud ca la ko jiitu, du ma ci ñëw, waaye daf koo gëstu, gisu ko, mu xam ne dem na ci lu dul ndigalam, mu ne dinaa ko mbugal mbugal mu metti wala dinaa ko rey. Ba Hudhud ñëwee, lan la ko wax? Laqad jituka min saba'in bi naba'in yaqin. Man day demoon naa ci dëkk bu ñuy wax Saba ca Yemen, waaye indil naa la xibaar boo xam ne xibaar bu wóor la, muy benn information certifiée. Lan la ko Suleymaan wax? Ndax daf ne ko: inni wajadtu imra'atan tamlikuhum, benn jigéen moo leen moom, nekk seen buur, di leen jaamuloo ay xërëm, ñu bàyyi fa Yàlla. Suleymaan, au lieu que mu gaaw jël décision ngir dal ci ndaw soosu, waaye daf ne: sa nanzur asadaqta am kunta min alkazibin. Lii nga wax dinaa ko xool ndax dëgg la wala du dëgg. Am lu mu ko jox ne ko: demal nga yóbbul ma sama lettre bi ak la ca xew. Waaye li ma bëgg a wax foofu ci jàngale mooy avant muy def benn benn jëf, mooy dafa wóorlu xibaar ba ndax dëgg la wala du dëgg. Kon bokk na ci li indi jàmm mooy ñuy joxe ay xibaar yu wér, waaye xibaar yooyu ñu di ko wóorlu. Beneen bi bokk na ci li indi jàmm mooy, mbokk yi, juróom-ñaareel bi mooy wattandiku kañaan ak bañante. Kañaan mooy lan? Mooy diw sàngam mii day, Yàlla daa am lu mu ko defal, Yàlla jox na ko ay xéewal, moo xam daraja bu ko Yàlla jox ba nit ñi di ko ko màggale, moo xam alal ju mu am, moo xam xam-xam bi mu am, waaye Yàlla def ci sa xol, yow sa itte suba ngoon guddeeg bëccëg mooy loola Yàlla na ko ñàkk. Léeg-léeg mu jaral ñenn ñi ñu dem ci ay njabarkat Ne leen liggéeyal ma diw ngir mu ñàkk alalam jooju wala ngir mu dof. Loola day am kañaana koy jur. Suñ borom ne am yaxsuduuna annaasa ala ma aataahum allahu min fadli, ndax da ngeen ni kañaane nit ñi li leen Yàlla jox ci mbaaxam. Léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne maa ngi leen di wattandikuloo iñaan, ndax iñaan day lekk jëf yu baax kem ni nga xam ne noonu la sawara di lekke mat. Yaa ngi julli, yaa ngi woor, yaa ngi aj màkk, yaa ngi joxe asaka, da ngaa iñaan. Diw sàngam yéene woo ko lu baax, lu baax li mu am boo sañoon mu ñàkk ko. Yàlla nee na sa julli yeeg sa woor yeeg sa aj màkk yeeg joxe asaka yeeg yépp mi ngi mel ni ki sawara ak matt wala sawara ak këriñ wala sawara akum ñax. Boo leen tegee nu ñuy def mooy këriñ la, matt ma, ñax ma day mujj àgg sawara sa da koy lekk. Neen la kañaan noonu la mel ci jëf. Mbokk yi, moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne kenn ci yéen du gëm ak gëmam Yàlla munta mat lu dul la mu bëggal boppam ci lu baax daf koo bëggal mbokk jullitam, la mu bañal boppam te mooy ab safaan mu bañal ko mbokk jullitam, mu bañal ko mbokk jullitam. Mbokk yi, juróom-ñetteel bi ci li nga xam ne mooy indi jàmm mooy laabirante. Bokk na ci liy indi jàmm mooy nañuy laabirante ci suñu biir. Mbokk yi, gis ngeen yonent yi alayhimu salaatu wassalaam, li leen taxoon a ñëw mooy laabiire aw askan. Xam nga laabiire mooy lan? Mooy conscientisation, conscientiser wala sensibiliser nit ñi. Jàngal suratul Araf, Yàlla indi na yonent Yàlla Shuaybu, yonent Yàlla Huud, yonent Yàlla Nuux. Waaye ku ñëw booy dem la ngay wax saw nit mooy wa nasaxtu lakum. Léeg-léeg mu ne wa ana lakum naasixun amin, man damaa ñëw ngir laabiire leen, ngir laabiire leen. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ne ad diinu an nasiha, jëmmi diine ji yépp ñi ngi ko tënk ci ak laabirante. Laabire mooy lan? Mooy damaa gis sama menn mbokk Ablaye Diagne, dama koo gis mu nar a dugg ci loo xam ne du noonu, ndax dama koy seetaan mu dugg ca? La gën mooy ma dem laabiire ko, ne ko lii nga nar a dugg kat nangam ak nangam ak nangam. Damaa gis loo xam ne lu baax la, intérêt mi ngi ci, njariñam mi ngi ci. La may def mooy damay dem ci sëñ Ablaye Diagne ne ko ah, lii kat baax na, boo ko defee nangam ak nangam, nangam ak nangam. Waaye bis boo ko seetaanee ba mu dugg ci musiba, ci fitna, nga wëlbatiku di ko ko jëwee ak di ko ko ñaawale, yow bokkoo ci ñu ko dimbale, waaye da ngaa bokk ci ay noonam. Moo tax sëriñ bu mag bi doon wax ne summa nasihatu li ahli lbaari xayrun min aljihaadi fi lkuffaari. Nee na ca Masaalik, laabiire jëme ko ci ñi nga xam ne ñooy mbindeef yi, léeg-léeg sax moo gën yëkkati jaasi di xeex ak yéefar. Moo tax bokk na ci li mu doon wax mooy farham sagiran la takun mudaqira anhu layaadan min nasihatin tara fiha lahu rushdan wa waqiri lkabir walaw raaytahu daifan wa xaqira. Nee na ki la féete ndaw, lépp loo gis ci loo xam ne loo ko mën a laabiire, loo ko jariñe noola, loola na nga ko def, bul ko ko dencal mukk. Am na feneen fu muy waxee bi muy tagg saxaaba yi ca taggam yu rafet yooyee ca xoq ca Nahju Qadaa il Xaaj, bokk na ci lam leen melale mooy dafa wax ne fa asbatu nusxa bila shiqaaqi id malaku nufuusa bi istirqaaq. Ñoom saxaaba yi dañoo saxaloon. Lan lañ saxaloon? May dañ doon laabiire, waaye daaw ñu nekkee ci xiiroo ak ŋaayoo, dañ doon laabirante ci seen biir. Moo tax boo demee ci beneen téere ba, sëñ Moussa, ca xoqa sëriñ bu mag bi naan yumdi nasihata fi kullil bariyat. Mooy ñoom bokk na ci seen melokaan, ñoom nitu Yàlla yi, mooy dañuy wëy di laabiire mboolem nit, mboolem mbindeef yi, dañ leen di laabiire. Kon laabirante daa bokk ci liy indi jàmm. Beneen bi, juróom-ñeenteel bi, bokk na ci liy indi jàmm mooy alxiwaar ala asaasi lixtiraam, mooy dialogue, dialogue, concertation, mooy nañuy waxtaan ci suñ biir. Bari na loo xam ne xew na te mënoon naa bañ a xew. La ko waral mooy dañoo waxtaanu. Bu ñu waxtaanee rek loolu du am. Bu ñu waxtaanee loola du am. Mbokk yi, waaye waxtaan woowu nag na ko ormaalanteelal, muy respect, li ñu tuddee respect mutuel, mooy kenn ku ci nekk na nga fonk sa morom. Xam ngeen ne Yàlla ni mu bindee, daf ñoo bind fekk dañoo wuute ci sunu ay gëm-gëm, wuute ci sunu ay gis-gis, wuute ci sunu ay askano ci wàllu politique. Waaye léeg-léeg, mbokk yi, fii ci Sénégal, booy seetaan yenn débat yi ci télé yi, da ngay rus. Da ngay gis ñoo xam ne dañu naan ay nitu politique lañu, toog ci benn plateau, saagante sax dañ koy def. Léeg-léeg mu am yoo xamante ne si dafay àgg ci sax dañuy dóorante far benn. Am na plateau yoo xam ne ay kurfañ la ñuy yëkkati far benn mu jeex tàkk. Maanaam kurfañ ak jëfandikoo doole fu mu am rek mooy xam-xam amatu fa. Ndax nit bu amee argument, am xam-xam, du jëfandikoo force. Xam nga kan la ñuy jëfandikoo ci moom doole? Mooy ku yaradi.
Ku yaradiku nga xam ne moom day saaga di wax loo xam ne amul fenn fu mu ko teg, waaye ci yaradiku la ko teg, kooku dañ koy duma. Waaye koo xam ne la muy wax ma ngi koy jéem a argumenté, di jéem a indi xam-xam, yow bul jëfandikoo violence, mooy tontu ko ci xam-xam bu fekkee am nga argument. Léegi nag problème bi mooy da ngay gis ñoo xam ne dañoo wuute, wuute bi ñu wuute ci wàllu politique, maanaam li ñuy tuddee considération politique, i'tibaaraat siyaasiya, léeg-léeg dana tax ay nit ñàkk jàmm, léeg-léeg dana tax ay doomu aadama, ay jëmm ñàkk jàmm ci seen biir. Wuute ci wàllu gëm-gëm dana tax ay nit ñàkk jàmm ci seen biir. Mbokk yi, ñun jullit ñi daa am lu bare bari lu ñu bokk. Léegi am ñoo xam ne dañu ne gàmmu mën nañ ko def, am ñoo xam ne dañu ne bu kenn gàmmu, am ñoo xam ne dañu ne booy ñaan yonent bi na nga wax ci barkeem, am ñoo xam ne nee nañ bul wax ci barkeem, loolu bidaa la, daa araam, shirk la, nangam la. Waa léegi dañoo wuute ci lu ñu tuddee ay ijtihaadaat, ay masail far'iya, mooy lu ñu tuddee ay questions yoo xam ne du ñu ay questions fondamentaux, maanaam c'est des questions yoo xamante ni si manees naa wax ne ay banqaas la. Léegi lan moo tax kon ñun loolu war ñoo mën a yóbbu ci benn kuréel bee, moom fu mu gis ku bokk ca kuréel bee, moom danaan ñi ay bokkaalekat lañ, ay jaamukatu xiram lañ, ay nangam lañ, bu ñu deewee sawara lañ jëm, nangam ak nangam, nangam ak nangam. Ñee ñoom it daan ne ñun li ñu gëm ku ci wax bu boobaa ñun ñu yëkkati aw yet dal ci sa kaw. Te gàmmu ngeen wute ak jokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jàpp naa ne war ngeen a mën a dund ci jàmm. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi nii ci Alquran. Yàlla ne ñu xoolal yonent bi bi muy wax ak yéefar yi, moom xam na ne yéefar yi nekkuñu ci dara, li ñu nekk ay caaxaan. Waaye xoolal ni mu doon waxee ñoom: qul man yarzuqukum min as-samawati wal ard. Dama leen di défier, kan mooy wàcce taw bi ci asamaan, suuf si di sax gàncax gi, ngeen di lekk ceeb, di lekk nangam, di lekk nangam, di lekk nangam? Tontu ba mooy lan? Mooy dañu naan ko Yàlla, parce que mënuluñ ko seen bopp. Mu ne ko bu ñu ko waxut qulillah, wax leen ne Yàlla la. Waaye lan la ci yonent bi rek? Wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Amul sikk sàkk ci ne ñun ñaari kuréel yi am na ku ci nekk ci dëgg, kenn ki nekk ci jaaxaan. Moom waxu leen ne yéen li ngeen nekk ay caaxaan la de, waaye daf ne leen ñun ñaar am na ku ci nekk ci dëgg, am ku nekk ci caaxaan, te leer na ko ne moom moo nekk ci dëgg. Waaye bu ne leen yéen li ngeen nekk ay caaxaan la, bu boobaa la muy woote duñ ko wuy ji, te bu boobaa ay jaasi mooy. Beneen a ngi nii, sëriñ bu mag bi moo tax mu doon wax ne wa layyinil qawla li kulli nnaasi fa innahu siyamul akyas. Nee na say kaddu na nga koy nooyal jëmale ko ci ñëpp. Mbokk yi, léeg-léeg nit amee kaddu gu nooy, kaddu gu laabir, kaddu gu yaru, léeg-léeg ñu jàpp ne daa yambare wala daa def nangam, waaye kooku sëriñ bi nee na mooy kooku mooy ki ñaw. Mbokk yi, xanaa gisu leen li ñu tuddee wàllu téléphone yii? Léeg-léeg bu ñu la wooyee ba nga jël, ku góor kay wax ak yow wala ku jigéen kay wax ak yow, kaddu ko da koy neexal lool, nooyal nooyal, da koy nooyal façon nooyalin boo xam ne maanaam boo moytuwul lu muy wut ci yow, yow dana ko. Moo tax Yàlla ba mu yónnee yonent Yàlla Muusa ak Haarun ca Firawna, daf ne wa quula lahu qawlan layyina, wax leen ko wax ju nooy. Moo tax sëriñ bu mag bi di wax ne booy dialogue ak nit, di wax ak moom, ngeen di weccante ay kaddu, donte daf laa leer na la muy wax du dëgg, bul ne ko da ngay fen, ko li nga wax du dëgg, donte xale la. Waaye nee na kaddu yi na nga ko tegginal, naan ah diw sàngam, man dama yaakaaroon ne ah mbir mi xanaa nii la demee, wala boog man de nii laa déggee woon, wala nangam wala nangam. Waaye bul ne ko mukk da ngay fen, donte xale. Wala taqul li ahadin kadabta aw qulta gayra alxaqi aw axtata aw gayraha min kulli cheyin yusqitu walaw sabiyan kaana fa huwa galat. Fa qul lastu mu'taqidan, lastu kada, lastu nangam, aw innani aw annani jahiltu, wala dama koo réere. Mbokk yi, bokk na ci liy indi jàmm ci sunu fukkeelu mbir mooy li ñu tuddee alwasatiya. Alwasatiya mooy li ñu tuddee ci tubaab juste milieu, mooy dañoo war a diggu dóomu. La takun mufarritan aw mufrita bal istaqim fi sunnatin wa aqsita. Mooy bul ëppal, bul yéesal, mais na nga am ci digg bi, te mooy sax ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam ngeen ne Yàlla bu ñuy wax sax ñu dépensé, daf ñuy wax ñu diggu dóomu. Walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna dalika qawama. Wala tajcal yadaka maglulatan ila unuqik wala tabsutha kulla albast, mooy diggu doomul ci dépensé. Wala tajhar bi salatika wala tuxaafit biha wabtaghi bayna dalika sabila, mooy diggu doomul. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon benn saxaabi yi ne ko inna li badanika alayka xaq wa li ahlika alayka xaq wa li zuwaarika alayka xaq.
Yow de da ngaa nar a wéet rek di jaamu Yàlla, nekk ci kuris gi di julli rek. Yow sa soxna mi ngi fi, say doom ñi ngi fi, nit ñee ngi lay seet si, kenn mënu laa gis, kenn mënu laa teg bët. Ñoo ñëpp nag dañoo am ci yow àq nag diggu doomu. Bu ñu seetloo sareet yi di daw nii, sareetu mbaam yeeg sareetu fas yi, nga xam ne man ci lay dugg. Boo ci duggee, bu fekkee mbooloo mi dañoo ëppee ci kanam, borom sareet bi danaan yokku leen ci ginnaaw. Bu ñu ëppee ci ginnaaw, mu ne yokku leen ci kanam. Maanaam mooy lan? Mooy mbaam mi wala fas yi ngir mu mën a daw, il faut que digg bi maanaam équilibre day am. Moo tax Yàlla di wax ci Alquran ne: wa kadalika jaalnaakum ummatan wasata li takunu shuhadaa ala nnaasi wa yakuna rasulu alaykum shahida. Dama leen def benn xeet, benn nation boo xam ne da ngeen a diggu doomu. Loolu mooy waral ngeen mën a seede yeneen xeet yi ëllëg, mooy waral yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mën leen seere. Wa fi hada li yakuna rasulu alaykum shahida. Mbokk yi, ëppal googu nag yóbbu na ay kuréel. Bu ñu seetloo kuréel yi ñu tuddee ay Boko Haram, ay Daesh, ay tanzimu dawla al islamiyya, yooyu ngay dégg ay Somali, ay Shabab, di ko dégg fu mel ni ki Mali, di ko dégg feneen, nga xam ne dañuy fekk mbooloo moo xam ne defuñu dara ñu rey leen, def ay attentat, def ay mbir yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Léeg-léeg ñu dem ci biir jàkka sax def ko. Maanaam Mali gii ay nit dem nañ fekk ay bàmmeelu nit ñu baax, ñu def bàmmeel noo xam ne kenn xamul lu mu doon. Fekk ay makatib, maanaam ay bibliothèque yoo xam ne patrimoine islamique moo fa nekk, ak turas al islami bu mag a mag daxmu, maanaam ñu dem yàq yooyu yëpp. Loolu li koy waral mooy ëppal, ëppal moo koy waral. Beneen bi mbokk yi, bokk na ci li nga xam ne mooy indi jàmm, ñu wattandiku parparloo. Parparloo, yonent bi nee na woon: man taassaba fa laysa minna. Kuy parparloo bokkul ci ñun jullit ñi. Parparloo mooy lan? Far munta ñàkk. Nit ki il faut que mu am fu mu féete. Waaye fii laa féete, waaye beneen kuréel bi ma féetee lu ñoom lu ñu def lu mu baax baax, man damay gis ne loola baaxul. Waaye lépp lu ma leen xamal ci lu ñaaw damay gaaw tasaare. Maanaam daal man sama itte daal mooy kuréel sàngam, comme que bokkuma ak ñoom pas-pas, lépp lu ñu am ci lu ñaaw damay gaaw tasaare, waaye lu ñu am ci lu rafet ma nëbb, lu ñu am ci lu rafet ma nëbb. Loolu la ñu tuddee fanatisme, mooy nit koo xam ne dafa parparloo. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne moo tax sëriñ bu mag bi, imam Shafii yi sax laay wax, da doon wax ne ra'yi sawaabun yaxtamilu alxata wa ra'yu gayri xataun yaxtamilu sawaab. Sama xalaat damay gis ne moo baax, waaye mën naa nekk njuumte. Xalaatu keneen ma gis ne baaxut, waaye mën naa am sax moom moo wax dëgg. Waaye gis nga sëriñ bu mag bi, xam nga l'islam daa am ay mazahib, lu ñu tuddee ay ngir. Ñu ne la ñii ay malikit la, ñii ay shafii, ñii ay xanbali, ñii ay xanafi. Ngir yu wute moo am. Sëriñ bu mag bi bi mu ñëwee lan la wax? Dafa tënk am mboolem ci ngirum Malik, ne leen: fa alaykum bil malikiya fa innaha munawwaratun mutahara. Yéen mbooloo mi nga xam ne maa leen yilif, li ma leen dénk mooy jëfaleen mazhabu Malik. Waaye nag man Sëriñ Tuubaa, a'immati fi lfiqhi lmalikul ali wa shafii wal xanafi wal xanbali. Malik, Shafii, Ahmad, Abu Hanifa, ñoom ñëpp samay njiit lañ, samay sëriñ lañ. Dolli ca ne sax nag ñoom ñëpp la ñu amoon ci xam-xamu fiq, Yàlla donnuloo na ma ko, donnuloo na ma ko. Warastani fiqha imaami Malikin alayhi ridwanul karimi malik, nafaatani lii kunta bil manafii wa qutta li fiqha imaami Shafii. Daa di wax ne wajjahtani minka munan latifa wa qutta li fiqha Abi Hanifa, yaa qaidan xamidan xumida qad qutta li fiqha imaami Ahmad. Loolu mooy lan? Mooy ñoom ñëpp la ñu amoon dajale naa ko. Kon yow mi bokk ci man amoo sañ-sañu noonoo kenn ci ñoom. Xoolal bi mu ñëwee Sénégal, sunum réew, daana am lu ñu tuddee ay conflit entre les Tidianes et les Qadiri. Ndax jamono jooju xam ngeen ne Qadiriya moo jiitu ci réew mi, après ak Tidiane yi ñëw. Léeg-léeg am na ñoo xam ne dañ doon àgg ci ne ñoom sëriñ bi ñu gëm, ku ko gëmul nekkoo ci dara. Ñii ne wirdi bi ma yor ku ko yor, yow wirdu bu ma mën di yor baaxul. Sëriñ bu mag bi bi mu ñëwee lan la wax? Fa kullu wirdin yuridu lmurida li hadratillahi walan yahida, sawaun intama ila aljaylaani aw intama li Ahmad Tijani aw li siwahuma min al aqtaabi, id kulluhum qatan ala alsawaabi, fa kulluhum yad'u almuridina ila taati rabbil arsi haysuma jala, fala tasxar minhum wala tunkir alayhim abada, aw kama xaalaw ci bay mujj. Mooy lan? Mooy ñii ñëpp Abdul Qadir Jilani Abul Hasan, Cheikh Ahmad Tidiane, ñoom ñëpp wird yéen yoroon baax na, ku ci jàpp te sellal ko dana la àggale ci Yàlla, ndax ñoom ñëpp lañ doon woo nit ñi mooy topp Yàlla. Xoolal, moom jéggi na foofu entre tarixa confrérie. Lan la wax? Fala tuaadu man raaytum faahu yuxriju la ilaha illa Allah. Ku ngeen gis gémmiñam di génne baatam la ilaha illa Allah, bu leen ko def am noonu. Léegi weesu na foofu, lan la wax? Yaa malikal mulki yaa man jalla an qawadin irham jamia al wara ya hadiyan rada. Léegi waxutuma jullit sax, waaye képp kuy mbindeef rek, créature, na nga ko yërëm, na nga ko yërëm. Loolu mooy jàmm. Moo tax boo demee ca xasidaam ba ñu tuddee Matlabu Shifaa yi, nga dégg mu naan di layal jullit ñi, nekk seen avocat. Yow Yàlla, wa innahum abdaanuhum la taqdiru ala balaika li dofin yazhar. Seen yaram yi munta attan sa nattu yi, waaye nag qulubuhum laysat tamilu abada ila siwaaka min huna ila gada. Seeni xol ñoom mbindeef yi jéngale wuñ ko jëme ci kenn ku dul yow Yàlla fii ci àdduna ak ëllëg. Lakinnama tanassusul jawaarixi afdaahumu li aqbahi alqabaihi. Waaye seeni cër, xiir gi nga xiir ci mooy Yàlla moo leen yóbbu ci ñuy def ay mooy Yàlla, waaye ñoom kat xam nañ ne yow rek yaay Yàlla, bokkaale wuñ la ak dara. Noonu lay taxawee di défendre jullit. Moo tax mbokk yi, bokk na ci li nga xam ne dana indi jàmm ci fukkeel bi ak benn, mooy li ñuy tuddee fiqhul ixtilaaf. Fiqhul ixtilaaf mooy li ñuy tuddee wuute gi ñu am. Xam ngeen wuute dafa am diversité, waaye warta jur divergence. Loolu mooy lan? Mooy imam Malik mi ngi nii, moo jàngal imam Shafii. Te pourtant boo dee xool imam Shafii wuute nag imam Malik ci lu baree bari ci ay masala. Waaye xoolal Shafii lan la doon wax. Da doon wax ne ida dukira al atharu fa malikun najm. Xam leen ne bu ñu tuddee xam-xamu xadis, imam Malik moo cee biddiw. Da doon wax ne diggante asamaan ak suuf gisuma ci lu gën a wér téere bii di téere Muwatta bu imam Malik. Te moom wute nag moom ci ay masala ba ci téere bi sax far benn. Xoolal imam Ahmad ibnu Hanbal, imam Shafii moo ko jàngal, mu wuute moom ci ay masala, waaye daf daan jóg njël wa bil asxaari hum yastaghfiruun, di ñaanal, di ñaan, di ñaan. Doom ji di ko dégg muy tudd Shafii, muy tudd imam Shafii. Doom ji daan ne ko: waaye sama baay, imam Shafii mi ngay tudd di ko ñaanal fajar bu nekk mooy kat? Mu ne ko: kaana ka shamsi li dunya wa kal aafiyati linnaas. Imam Shafii mi yooyu yow dafa meloon ni ki ab jant ci àdduna bi, waaye daa meloon ni ki jàmm, wér-gi-yaram ci nit. Ànd ak loolu dañ doon wuute nag, waaye teewul ñu joxante orma. Moo tax sëriñ bu mag bi doon na wax ne attaxaabubu bayna al ulamai rahmatun, attaxaabubu bayna al ulamai rahmatullahi alayhim xayaatu shariati muhammadiya. Nee na wuute gi nga xam ne borom xam-xam yi dañ koy wuute, nee na loola moom mooy dundal sharia bi. Waaye nee na waxtilaafuhum fi lmasaili taallumun wa taalimun la adawa wala taxaasub. Waaye nee na wuute gi ñu wuute ci masala yi, nee na am njàng la ak njàngale, waaye wurta jur ak noonoo ak iñaanant. Mbokk yi, fukkeel beeg ñaar ci liy indi jàmm mooy ñi nga xam ne dañoo nekk minorité nañu respecté majorité. Maanaam am réew da nga faa nekk, ñii ñi ëpp ci réew mi nangam la ñu gëm, yow bokk ak ñoom pas-pas, man ngaa défendre sa pas-pas, waaye na nga am orma ci ñoom. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu nekkee Makka, booba yéefar yaa fa ëpp, lan la ko Yàlla wax? Wala tasubbu alladina yad'uuna min dunillahi fa yasubbu allaha adwan bi gayri ilm. Bu leen saaga ñii nga xam ne dañuy jaamu lu dul Yàlla, parce que bu ngeen saagaa seen yàlla yi, ñoom it ñu saaga Yàlla, te duñu ko teg ci xam-xam, te mën nañoo al. Beneen bi mbokk yi ci liy indi jàmm ngir jeexal ma njëkkante mooy nañu dimbalante ci suñu biir. Jàmm munta am li fii ak ay nit a ngi am alal te dimbalewuñ ñi ñàkk, ndax agression yeeg yu baree bari bokk na ci li koy jur mooy daa am ñu am alal téye seen alal. Te léeg-léeg nit ak ñàkk am na fu muy àgg ak moom, bu ak gëm Yàlla dëgëru dana sàcc wala mu agressé. Xoolal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu demee Madinatul Munawwara, bi mu taxawalee jàkka ji ba pare, bokk na ci li mu njëkk a def da koo àndaaleeg loolu mooy al muaqaatu bayna al muhajirina wal ansar. Mooy dafa mokkatle ñu jóge woon Makka, bàyyi seen alal, bàyyi seen lépp, ak ñi nga xam ne ñooy ansaar yi nekk fa, mu fexe ba boole leen. Nga xam ne waa ansaar yi ku ci amoon alal, sa alal ji nga amoon da nga koo xaaj ñaari xaaj, jox kee benn bi. Kër gi nga amoon nga xaaj ko jox ko benn xaaj bi, yére yi nga amoon nga xaaj ko jox ko benn xaaj bi. Moo tax Yàlla di leen wax ci alquran ne lil fuqaraa al muhajirina alladina uxriju min diyaarihim wa amwalihim yabtaguuna fadlan min allahi wa ridwana Wa yansuruuna Allaha wa rasulahu ulaika humu sadiqun. Lan la ca teg ci ansaar yi? Walladina tabawwa'u daara wal imana yuhibbuna man haajara ilayhim wala yajiduuna fi sudurihim xaajatan mimma utu wa yusiruuna ala anfusihim walaw kaana bihim xasaasa. Mooy lan? Mooy damay bëgg dara, man mii dama bëgg dara, diw sàngam mii da koo bëgg, diw sàngam bëgg gi mu ko bëgg tax man doonte bëgg naa ko waaye ma bàyyee ko ko ngir bëgg gi mu ko bëgg. Loolu mooy al isaar. Saxaaba yi noonu lañ doon def. Loolu daa bokk ci li indi jàmm. Moo tax bokk na ci li koy indi it, ma jeexal ci ñett yi. Fukkeel bi ak ñeent mooy nañu wattandiku di xeebal. Mbokk yi, koo xeeb du ngeen am jàmm. Ndax bu fekkee aw askan nga jàpp ne yàq ko gën le ba tax nga war koo xeeb, léeg-léeg bu lay nuyu sax nga jox ko catu loxo. Fekkee da ngaa jàpp ne xam-xam la ba tax nga war koo xeeb, bu fekkee da ngaa jàpp ne alal joo yor ba tax nga war koo xeeb, yooyu yépp amul solo ëllëg. Fala ansaaba baynahum. Yàlla nee na bu ñu walee mbofte mi amul askan yi. Alal jii, Yàlla nee na wa laqad jitumuna furada kama xalaqnaakum awwala marra. Na ngeen ñëwee woon ci àdduna indi wu leen dara, noonu ngeen di delloowaat. Étage du la topp, kër du la topp, lépp dara du la topp. Bu fekkee xam-xam bi la, Bilsis ak Balaam amoon nañ xam-xam, waaye seen xam-xam alal na leen. Moo tax sëñ bu mag bi ne waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbir. Mbokk yi, ñun fii ngay gis ñu naan la diw sàngam jaam la wala askan sàngam ay jaam la. Léegi nekk gi ñu ne wax gi ñu wax ne ay jaam la te du ñu ay jaam, tax na ñu ne day kenn wërta takkanteeg ñoom. Maanaam loolu injustice la ak tooñ la. Léegi may gëstu, ñu ne ma, ma ne lan moo tax ñooñu ñu di leen tuddee jaam? Ñu ne ma daal léeg-léeg buur yi dañ daan dugg ci ay dëkk, bu ñu fa demee maanaam dañuy nangu dëkk ba, jël alal ja, jàpp jigéen ñi. Maanaam nag léegi bu ñu daan dugg, ñi nga xam ne ñoom ñooy résister wu, maanaam di bañ, sàmm seen ngor, daan ne ñoom du ñu dem fenn, dañuy sàmm seen dëkk, ñooñu la ñu tuddee ay jaam bu ñu leen jàppee. Ñi nga xam ne ñoo dawoon, ñu ne ñoom ñooy gor yi. Xanaa ñi daw ñooy gor, ñooy jaam yi, ñi fa nekk ñooy gor yi. Maanaam ñun léeg-léeg dañu naan racisme ci tubaab yi, mais ñun ci suñu bopp ñoo njëkk a raciste ci suñu biir. Ndax da ngay gis ñoo xam ne dañu naan diw sàngam ak diw sàngam waruñoo def nangam. Sëriñ bu mag bi, sëñ Tuubaa, ci njabootam am na ci ku siiw koo xam ne am na mag mu ko bëggoon a jox. Am ñu ñëw daan ne ko waa kooku nga ko bëgg a jox de, moom ci askan sàngam la bokk. Sëñ bi ne xanaa damaa yaakaar ne ku bëgg dem, ku aw yoonu aljana kenn du bañ a ànd ak moom. Ku aw yoonu aljana kenn du bañ a ànd ak moom. Moo tax sëriñ bu mag bi daf ñoo libéré. Ñun ñoo libéré wul suñu bopp de, waaye sëñ Tuubaa libéré nañu. Xam nga lan la wax? Waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira la bintisabihi liman qad i'tala min jihati al ansaabi ummin wa abin fa fihi majtahid maa takam. Nee na nit ñi lañuy rawantee mooy xam-xam ak jaamu Yàlla, waaye du ci aw askan. Yàlla bi mu tuddee Ibrahim, tudd ay doomam, tudd seenu mbaax, la ko dale ci wa is ibtala Ibrahim ak fa mu ñëwee wa is qaala Ibrahim rabbi ij'al hada baladan amina. Daal di wax ne wa is yarfau Ibrahimu alqawaida min albayt wa man yargabu an millati Ibrahim wa wassa biha Ibrahim banihi wa Yaqub am kuntum shuhada. Bi mu leen taggee ci mbaax, daf ne tilka ummatun qad xalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluuna amma kaanu yamaluun. Ñii may wax day dem nañ, ñoom ak seen jëf yu baax, yéen ak seen jëf yu baax, ñoom lañ doon jëf ëllëg kenn du leen ko laaj yéen. Waaye mbokk yi, ndamoo sa maam du compétence. Li am solo mooy li sa maam taxawaloon da ngay ñëw yokk ko. Maanaam sa maam fi mu yemoon da ngay ñëw yokk. Kon loolu taxul kenn gën kenn. Lii may wax nag wax Sëriñ Tuubaa la de, du samay wax. Sëñ Tuubaa moo ne Sëñ Fallu xamal ne diwoy sama maam, diwoy sama baay, loolu du tedd nga. Nee na ko tedd nga mooy loo fàggul sa bopp. Boo demee ci majmuwa bi gis ko, waxuma ko, Sëñ Tuubaa ko wax mu leer. Léegi beneen bi mooy Yàlla nee na yaa ayuha alladina amanu la yasxar qawmun min qawmin asa an yakunu xayran minhum wala nisaun min nisain asa an yakunna xayran minhunna. Mooy bu leen xeebante ci seen biir. Beneen bi mooy, mbokk yi, bokk na ci liy indi jàmm, nga xam ne foofu la ñuy mujjee tekki benn rek, mooy li ñuy tuddee tolérance, maanaam jéggale. Mbokk yi, nit daa war a amee dënn bu yaatu, waaye ku ma def ma def la, ku ma def ma def la. Léeg-léeg nga dégg diw sàngam mu naan diw sàngam daf maa xamul, waaye bu ma xamoon damaa laajul diw sàngam wala damaa laajul.
Léegi yow yaay kan? Ci man yu nga bàyyi ko toq sobe, ku mu laal da ngay dem raxasu. Sa biir bii booy dox ay ginnaaw kër fa nekk. Ndaka noonu boo faatoo dañ lay suul médd ngay mujj ak nekk, kenn du fa bëgg a jege. Léegi yow ngay mujj ak naan bu ñu ma xamoon. Léeg-léeg nga gis koo xam ne dañu naan dafa am sax baatin, léeg-léeg mu wax ak nit ci kàddu yu néew, am lu mu jëfandikoo ngir éliminer kooku wala ngir alal. Kooku buñ ne nitu Yàlla bu mat la, nekkul nitu Yàlla bu mat, ndax nitu Yàlla dëgg-dëgg day jéggal. Sëriñ Tuubaa xam nga lan la wax? Mooy daf ne na ngeen xam ne man mi bind mbind mi, boo demee ci majmuwa bi fekk ko, man Sëriñ Tuubaa képp ku ma tooñ jéggal naa, te képp ku ma tooñ man Sëriñ Tuubaa du ma la ñaan Yàlla, mooy du ma la ñaanal ab safaan. Te li may yéene ñi ànd ak man Sëriñ Tuubaa, loolu laa yéene ñi àndut ak man. Te képp ku ànd ak man Sëriñ Tuubaa maa ngi lay jéggalul Yàlla. Mais loolu leer na. Daal di waxalaat boppam ne afawtu an il aadaai turran li wajhi man nafaahum li gayri sarmadan lastu adfahu. Mooy jéggal naa ñëpp, jéggal naa ñëpp. Bu ko waxoon noonu sax yem ci, waaye dafa ñëwaat daan ne afawtu an il aadaai ma safwi kalkali wa qultu li irdaai al muqaffa al muammali. Léegi jéggal naa leen ci xol bu sedd guy, te nag du ma fa nekk di sax di nettali liñ ma def, ndax dafa am benn jamono mu naan ida zakartu dalika almabita wa dalika al amira wa subuta taarat ila aljihaadi bil armaahi nafsi walakin dabba an il maahi. Nga xam ne jamono boobu bu daan fàttaliku liñ ko defoon ci Ndakaaru, def ko ko ci barab yooyu, nee na damay bëgg a jël ngànnaay dem xeexi waat ak tubaab bi, waaye nee na yonent bi mooy dox sama digganteeg loolu. Dem ba mu yàgg mu ne souvenir yooyu sax léegi shughiltu bi shukuri an tazakkuri ma qad jara bayni wa bayna al askari. Léegi damay màggal, léegi au lieu que may fàttaliku loolu, waaye màggal sant Yàlla la ko wootee. Loolu mooy non violence. Kon mbokk yi, bokk na ci li indi jàmm, foofu lay daaneele ci tomb bi, mooy am réew bu ñu bëggee jàmm am fa, il faut que ak maanute am, justice, maanaam yoon, il faut que mu am yoon. Fu mu amul jàmm du fa am. Yàlla nee na ci Alquran: wa aqimu lwazna bil qisti wala tuxsiru lmizan. Na ngeen maandu. Waxaat feneen ne inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan. Yàlla dafa leen a digal ngeen maandu. Waxaat feneen ne wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an la taadilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Noonoo ak nit bu mu tee nga maandu. Waxaat feneen ne wa ida xakamtum faxkumu bil adl. Bu ngeen dee atte, atte leen ci dëgg. Mbokk yi, lii may wax ma indi contexte rek. Sunum réew wala réewi Afrique, bokk na ci sunum réew, ñi ko jiite, képp ku ànd ak ñoom ci politique, loo mën di def, loo mën di labajal, yow moom ok, amul problème, kenn du la laal. Maanaam am na kuréel bu ñu tuddee OFNAC, maanaam dafa épinglé ay directeurs yu baree bari ci ay sociétés yoo xam ne ci nguur gi lañ bokk. Ba ñu demee jël dossier yut ko kañ ko war a yut, mu war caa jël ay dogal. Anam fu mujj far ka jiite woon loolu sax moom dañ koo far dàqum jeex tàkk. Beneen bi ci tege mooy ay nit a ngi fi di def lu leen neex, di wax lu leen neex, kenn du leen def dara. Waaye saa yoo xam ne wuute nga ak ñoom ci politique, yow moom loo def lu mu tuuti tuuti, même bu ñu leerul ne def nga ko sax, ñoom danaan la fexee, maanaam fexe nuñ la tëjal. Loolu réew moomu mënta am jàmm, parce que maanute doo ko lëlu, ka ko yor day jëfandikoo doole ci kaw askan. Injustice mooy am. Mbokk yi, ma junj benn xew-xew bari démb démb rek laay wax. Maa ngi jégalu de, waaye dinaa tudd aw tur ndax daa am lu tax ma di ko tudd. Dafa am ku ñuy wax capitaine Touré, ñu naan ko Omar Touré. Dafa am lu ñu ko doon defloo ci benn enquête. Mu am enquête bu mu def, am lu mu génne. La mu génne xëy na ne bugguñu mu génne ko ndax loola mooy dëgg te bugguñu dëgg gi am. Maanaam dama jubloo wax rek moom la mu def. Léegi ñu dàq ko fa mu nekkoon, radiation lañ ko def, rajo bi ca kaw la jóge, njiitu réew moo ko raje. Léegi mu toog at, am benn institut bu ñuy wax IAM, mooy Institut africain de management, daal koy jël ngir mu nekk jàngalekat. Semaine bii lañ ko jël, dàqaat ko ci semaine bii. La ko waral mooy lan? Dafa am benn politicien bu nekk ci réew koo xamante ni daa taxaw ci télé yi ne diw sàngam mii ñuy jël barab sàngam kenn waru koo jël, dañ ko war a dàq. Ay décision jógee ca kaw Teg pression école boobu, institut boobu, ne leen da ngeen ko dàq wala boog nangam ak nangam mën na leen a dal ci ay fiscalité wala nangam, ñu dàq. Ma topp information bi, diglu journal, ñu woo koo xam ne dafa spécialisé wu ci wàllu li ñuy tuddee maanaam convention wala ay droit wala ay loi yi nga xam ne moo ëmb wàllu armée. Mu ne lii ñu ko def ak tooñ la, ndax armée bu ñu la dàqee mën nañ laa dàq, waaye ci wàllu armée la ñuy wax, doo fa liggéeyee, waaye jàngale beneen activité bu la neex mën nga ko def, kenn amul daj sañ-sañ dàq. Waaye ña ko dàq ca kaw la jóge. Waaye Yàlla def démb bañ ko dàqee, ñu ne léegi nañ ko dajaleel ab xaalis. Léegi may xool balaa ñuy dem 6 heures de temps wala 7 heures de temps, ñu ne 20 millions yi mat na. Ñu demaat ñu ne dajaleel nañ ko 27 millions wala nangam. Ma woo benn mbokk ne ko jox ma ab numéro, man ma dugal ci sama xaalis. Man lu ma am bu doon 100 ak 200 ak yooyu dinaa ko dugal. Parce que li tax mooy ku mel noonu homme de valeur la, nitu jikko la. Kooku aw askan bu ñu bëggee mu soppiku, ñu mel noonu dañ leen di sàmm, bàyyi leen, teg leen. Waaye mbokk yi, xoolal suñu réew, lan mooy wane injustice. Léegi da ngay gis ñoo xamante ni dañuy not réew mi, defaluñ dara réew mi, léegi ñooñu dañ leen di décorer. Maanaam fête de l'indépendance bii jàll, man seetaanuma fête de l'indépendance, ndax man ba ma koy seetaan boobu maa ngi am ay 10 at, te booba la tax ma ko doon seetaan mooy défilé militaire yi noonu ñuy def moo ma neexoon ma di ko seetaan. Ba ma ko gëjee seetaan ak léegi kenn xamul kañ la, ndax dama gëm ne amuñu indépendance yi. Léegi loolu bu ñu amee, léegi ci ginnaaw suba ga ma diglu journal, ñu ne diw sàngam ak diw sàngam dañ leen a woo takkal leen ay xeetu médaille, maanaam daal lu ngande ci réew mi daal. Léegi ñooñu ma ne ñii lan la ñu servir Sénégal? Léegi xoolal sëriñ bu ma nekk Kaolack, Yàlla na Yàlla sàmm ko te aar. Xoolal li muy liggéeyal diine, li muy liggéeyal daara, li muy liggéeyal askan wi. Gis nga ñu ne sëriñ bu nañ ko décorer. Ablaye Dia mii yor Sénico di jël alalam di dugal ci daara, ma ñaay jong Sëriñ Gueye nangam ak nangam, ñu baree bari mën naa leen a tudd. Ñooñu est-ce que gis ngeen ñu ne nañ leen décorer? Sëriñ Maam Mor mu Sëriñ Mourtada mii nga xamante ni si ma nga nekk fa mu nekk, la Sëriñ Mourtada defoon muy yokk di def defar ay université ci koo xam ne privé la, doo mës a dégg ñu ne nañ ko décorer. Parce que réew mi lan moo fi nekk mooy injustice, mooy ak tooñ moo fi nekk, ak tooñ moo fi nekk. Kon tooñ fii ak mi ngi am, mbokk yi, jàmm du mën a am. Bu ko defee xam naa ne 10 minute rek ma jeexale ci tënk tomb bi, mooy ginnaaw nag bu ñu waxee jàmm, solo si mu am ak yenn jéego la ñu war a mën a def ngir am ko. Léegi sunu mag ñu baax ñi naka lañ jëmbate woon jàmm jooju? Maa ngi njëkk a jël sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuuba radiyallahu anhu. Am na lu ma junj ci ak nekkam nitu jàmm, waaye bokk na ci li koy wane mooy dafa wax ne: wa amma daawatu salihina faqad azintu lakum fiha bi kulli ma tayassara. Ñaanu nit ñu baax ñi, yéen taalibe yi, fu ngeen dégg nit ku baax ak fu mu mën di askanoo, dem leen ziyaare ji ko. Bu ngeen mënee sàkku ñaanam, dem leen sàkku ñaanam. Wa zur xiyaar al ulama wa salihin waqdimuhum lillahi jalla kulla hin. Boo mënee sax liggéeyal leen, jëlal sa alal jox leen. Bokk na ci li mu jëmmal luy indi jàmm moom sëriñ bu mag bi, da doon wax boromam ne ko: nag ma xiirtal may liggéeyal jullit ñi. Wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Waaye da doon wax ne: al muslimuuna lii ixwa, jullit ñu góor ñi samay mbokk lañ, wal muslimaatu lii aqawaatu, jullit ñu jigéen ñi samay mbokk lañ, wa xayaati xasana, sama dund gi yépp nag lu baax la. Waaye bokk na ci lim doon wax, daf doon wax ne bëgg mbooleem nitu Yàlla yi daa war, képp ku noonoo kenn ci nitu Yàlla yi ñu yiir la. Waaye bu ñu demee ci Seydi Al Hadji Malick Sy, maanaam ndax Serigne Touba ak non violence ak wàllu jàmm, loolu tomba boppam la, dama koy junj rek. Bu ñu demee ci Seydi Al Hadji Malick, moom da nga dégg ci benn xasidaam ca Taysir mu naan: igfir li ummatihi warham li ummatihi wajburanha rabbi Allah wa kun laha wajburanha rabbi Allah. Jéggalal aw xeetam, yërëm leen, na nga leen nekkal, waaye lépp lu yàqu ci ñoom na nga ko defar yow Yàlla. Waaye gis nga bu ñu delloo ci Seydi Al Hadji Malick ak Serigne Touba, naka lañ jëmmale jàmm jooju. Serigne Touba dem na Njaarne, dem seeti Seydi Al Hadji Malick, am fa ay fan. Bi muy dellu si, Seydi Al Hadji Malick gungeel ko boppam, gunge bu soree sore. Loolu boo demee ci Serigne Bassirou ci Minanul Baaxil Xadim junj na ko foofu. Beneen bi ci tegee, moom Seydi Al Hadji Malick, Sëñ Bassirou indi na ci Minan mu ne bu ma xamutoon dara ci Serigne Touba ci ak nekk nitu Yàlla ak matam, Waaye Sëriñ Mbàkke Buso mii nga xamante ni si topp na ko rek, loolu wanal na ma ne Sëriñ Tuubaa moom ku mat la, ndax Sëñ Mbàkke Buso ci xam-xamam ak ci mbaaxam. Beneen bi ci tege, Sëñ Mat Lamin Jóob Dagana indi na ca Irwaa u Nadim, Seydi Al Hadji Malick seede ci Sëriñ Tuubaa ne ni mu mel nii ci ak magam noonu la meloon ci ak ndaw. Daan ne amul kenn ci ñi ñuy wax, ci ñi ñuy joxañ baaraam, lu dul boo fàttali ko def nga loo xam ne sa diggante ak sa borom mën naa nekk ay rëcc-rëcc ba mu des moom Sëriñ Tuubaa. Loolu seede bu rafet la. Beneen bi ci tege mooy moom Seydi Al Hadji Malick dafa waxoon sëñ Marubba ca Tiwaawan ne ko xamal ne yow Marubba, képp koy dox sama diggante ak Sëriñ Tuubaa di ca wax lu dul noonu, donte daa woote woone ci man Seydi Al Hadji Malick la bokk na, xam ne man dañ naa ci, dañ naa ci. Beneen bi ci tege mooy moom Seydi Al Hadji Malick Sy bu Tiwaawoon jël na ay hadiya, maanaam am na ñu ne tafsir la, maanaam téere Mawaahibul Ladunniya bu Imaamul Qastalaani yi nga xam ne mooy cosaanal xilaasu zahab bu Seydi Al Hadji Malick. Bi mu ko joxee Serigne Touba, lan la ko wax ca Sëñ Basiru mi na daf ne: hadiyatu mujibuha kilaabu mahabbatin ya ayyuha alxubaabu adama rabbuna lana xabla alwisal wa kaffana charra alladi aada wasal. Addiye bi ma lay jox, li tax ma di la ko jox yow Serigne Touba mooy dama bëgg cofeel am suñu diggante, te képp kuy tax cofeel boobu du am, Yàlla nañu ko Yàlla fegal. Serigne Touba bi mu jotee ci téere bi, ndax jamono jooju téere jafe na, Sëñ Touba lan la ko tontu? Daf ne ko: jazakumu xayral jazal wahaabu wa fi safal widaadi la tartaabu fa kayfa la wal mustafa al mujaabu imamuna wal qitla la na. Yàlla la Yàlla fay ci lii nga def, waaye bul am sikk sàkk ci ne ay soppe lañ, ndax jullit ñëpp bi yonent bi nekkee seen kilifa rek la ñu nekk ay soppe. Daan ne ko nag noonu yi ñuy wax sax ragaluñu leen, nañu nekk ci li ñu war a nekk. Ku ñu wax Mouhamad Touba, ñu naan ko al Yaqubi, sëñ Mat Lamin Jóob Dagana nett li na ci Irwaa um Nadim, daan ne Mouhamad Yaqubi yi moo ko net ne ko daa am benn jamono mu jógee Mauritanie daal di jaar Tiwaawoon di ziyaare ji Seydi Al Hadji Malick. Nee na bi mu fa jaaree, Seydi Al Hadji Malick teral ko da bi mu xamee ne daa jëm si ci sëriñ bu mag bi, mu daan ne ko boo demee nang ma nuyul sëñ bi, sëñ Tuubaa. Boo ma ko nuyulee ba pare, nang ko fàttali guddi gi nga xam ne ca Ndar, wala guddi gi giñ fanaane maag moom, ma fekk ko ci barab ñun ñaar dong, Yàlla ñetteel. Booba am na lu ma dëxalante ak moom suñu diggante ñun ñaar. Bi mu ñëwee fàttali loolu sëriñ bi, sëriñ bi Yaqub yi nag nee na la ñu dëxalante ñoom ñaar waxuñu ma ci dara, waaye nee na bi ma ko nettalee loolu moom sëriñ bu mag bi, nee na daa kontaan, daa di tagg Seydi Al Hadji Malick, wax ci moom lu baax. Nee na maanaam jàpp sama nopp yi di kaf ak man ngir kontaan gi mu kontaan ci loolu. Loolu ak mbokkom moo tax. Beneen ak yi sëñ Abdoulaye Niass bu kaw la di waajuru Cheikh Al Khalifa ak Baye Niass. Moom Serigne Touba dafa yëkkati benn téere bu ñu tuddee Tafsirul Jalaalayni, muy Jalaaluddin as-Suyuti ak ar-Rumi, mu jox ko ko. Te jamono jooju téere jafe na. Sëñ Touba bi mu ko joxee, jaarale ko ci ku ñuy wax Serigne Massamba Seck. Léegi Cheikh Abdoulaye Niass dafa sant Cheikh Al Khalifa, daan ne ko nag ma yëkkatil ay kàddu yi seede jëmale ko ci Serigne Touba. Bokk na ca kàddu yi seede lan la wax? Dafa wax ne xasida ga ma nga tàmbalee azka salaamin ka taami shahdi bi raaxi yanubu wisaala raaxi bi raaxi, dem ba ne huwa aljalalaani tafsirun li mansibikum misbaahu ilmin ka daw i subhi lamaahi. Yow Serigne Touba, yow yaay jëmmi alquran ji nga ma jox yow, te nag da ngaa mel ni ki lamp boo xamante ne si maanaam day leeral, mel ni ki bëccëg rek par benn di mel xam. Loolu aw kañ la, aw tagg la. Xoolal Cheikh al Islam Cheikh Ibrahim Niass al Kawla. Damay faral di wax mbokk yi ne leen téere bi mu njëkk a bind, ndax man liir naa lu bari ci ay bindam, mi ngi tudd Ruuxul Adab. Bi mu koy bind mi ngi am 20 at. Ca lay waxee ne wali bani 21 sanatan maadiratan maqbulatan mustahsana. 21 at la. Ki mu njëkk a dellu ci xam-xam, njëkk koo tudd mooy Serigne Touba. Ca la waxee ne qad qaala fi hada al majali al amjadu qadimu taaha al malikiyu al ahmadu wa laysa yuksibu sawaadu al jismi baladata al fata wa suu al fahmi. La sëñ bi wax ci masaalik loolu la indi wax. Bi mu demee ba Mauritanie, fa sëriñ bi jaaroon di jarraar, fa Sëriñ Tuubaa doon waxee ne qad jaani su'lu min rabbi bi takraari la siyama inda bi'ri lxayri jarraari, comme ni mu ñëwee ci sëñ Mat Lamin Jóob Dagana. Ba fa Baay Ñas tollee, lan la wax? Daf ne minhu wa min jarayna lil jarraari minhu ataani lxayru bi takraari qad anshadtu ma qaala alwaliyu l akbar.
Nee na bi ma nekkee Jaraar am naa aw yiw, ca laa saddewaat nag la nitu Yàlla ka gën a mag waxoon, te mooy Sëriñ Tuubaa. Loolu kóllëre la. Ñu may ma rek ma indi seede yoo xam ne sëñ Mat Lamin Jóob Dagana def na ko ci Seydi Al Hadji Malick Sy. Sëñ Mat Lamin, Sëriñ Tuubaa ko yar, mu nekk aminu sirram. Lu mu nett li ci Sëriñ Tuubaa loolu dëgg la. Lan la wax? Daa wax ne: wa min ajillai shuhadaai cheikhuna wa cheikhul muslimina fi Sénégal, muhibbu cheikhi wa qaribihi qarabata diinin wa tiinin wa watanin, muy Alxaaji Malik. Nee na bokk na ci ñi gën a màgg ci ñi seede ci Sëriñ Touba mooy sunu sëriñ di sëriñu jullit ñi ci Sénégal, soppeeb sëriñ bu mag bi, di jege ñaaleem ci diine ak ci deret ak ci réew, te kooku mooy Seydi Alxaaji Malik. Sëriñ Basiiru Mbakke, boo demee ca Minan bi muy wax ci Seydi Alxaaji Malik, ndax sëñ Basiiru moom lu mu wax ci Seydi Alxaaji Malik daa wér, ndax moom ci boppam nee na dem na seeti Seydi Alxaaji Malik ay yoonu yoon, mu teral ko, di ko laaj mbokk geeg jàmm geeg yu mel noonu. Lan la sëñ Basiiru wax bi muy indi Seydi Alxaaji Malik? Dafa wax ne: al aalimul jalil, borom xam-xam bu mag boobu, wa cheikhul faqih, sëriñ bu mag boobu, mujaddidu tijaaniya fi hada al qutr, ki nga xam ne moo yeesal tariqa tijaaniya ci gox bi, wa imaamuha sunniyil wari, imam boobu nga xam ne nituk sunna la ku sàmm, Alxaaju Malik. Daal di wax ne ahadu aimmatil muslimina wa jahabizati salihin, kenn ci njiitul jullit ñi ak kàngam yi ci nit ñu baax. Moo tax sëñ Mbàkke Buso, bi Seydi Alxaaji Malik génnee àdduna ak Cheikh Abdoulaye Niass, nga xam ne ñoom ñaar mennam at 1922 ak benn semaine ñoo ko bokk, ñoo génnandoo àdduna. Sëñ Mbàkke Buso dafa def xasiida bu rafet rafet. Xasiida gi nañ ma may ma jàng ko rek, nga xam ne sëñ Mbàkke Buso daf koo marsiyaale Seydi Alxaaji Malik ak Cheikh Abdoulaye Niass. Dafa wax ne: yaa samlatan fi diinina al islami min qal'i qarnay hammati al a'lam. Mooy daa mel ni ki daal lislaam bu fekkoon ab tabax la, bu fekkoon ab miir la, ñu ne daa mel ni ki daal miir ba daa am lu ne xaweet rek daal di daal. Daal di wax ne: asayidayni aalimayni saalikayni muslikayni li xadrati al allaami. Maa ngi wax ñaari sang yoo xam ne boroomi xam-xam la, ñu soobu ci yoonu Yàlla tey soobu la ci pays bi Yàlla bi. Daal di wax ne: shamsun wa shamsun aama shamsin gaabata fa bakal wara li takaasufi al aswaat. Nee na jant di Seydi El Hadji Malick, jant di Cheikh Abdoulaye Niass, ci atam jant muy hijriya, nee na ca lan fàddu wuy ji seen borom, mbindeef yépp daal di jooy ngir ak lëndëm matale bu mu mat. Daal di wax ne: man li shariati wal madaarisi wal manabiri wal maarifi baadu wal aqlaami, awa man li xalli almushkilaati ida wanat afkaaru kulli mudaqiqin mifhami. Daa ne: waa malikan li sunnati algarraai wal qurba wa duafai wal aytaami, ma laysu xiilin mislu abdillahi fi yawmi alxurubi albasili almiqdaami. Ba ni xasida gi jeexee, damay bañ di jaar ci baat yi benn par benn muy indi waxtu wu yàgg, waaye da ngay gis ne ñoom ñaar bi ñu génnee àdduna, am na ci at moo xam ne sëriñ bu mag bi di Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, ci at moomu dafa yónni maam Cheikh Anta, moo jiite délégation boobu, mu dem Tiwaawoon ànd ko alal ju baree bari, dem ngar ngir lan? Ngir jaare ji Seydi El Hadji Malick ci 1922. Mbokk yi, kon loolu day wane ànd bu rafet boo xam ne àndoon nañ ko. Waaye danaa indi kenn rek ku ñuy wax ñaar, Xaadima Jaxate Kala. Xaadima Jaxate Kala ci kàngami tarixa tijaaniya la bokkoon. Wala ma daaneel, waaw, ma daaneel tuuti rek, ndax lii may waxtaane sax moom tomb boppam la. Li ma jaaxal mooy loolu mooy sama bopp. Léegi Xaadima Jaxate Kala moom xam nañ ne kilifa la ci tarixa tijaaniya, nekk àndandoo Maam Mor Anta Sali di waajuru sëriñ bi, daan jubbantil sëriñ bi lenn ci ay bind, ni ko sëñ Mat Lamin waxe ci wàllu arud baag naxu ba. Ba mujj yàgg mu ne Sëriñ Tuubaa: kunta ibnan fa sirta aban, wa kunta tilmidan fa sirta cheikhan. Da nga nekkoon doom, léegi bàyyi nga nag, nga nekkoon taalibe, léegi sëriñ nga, léegi yow yaay suñu sëriñ. Daal di dem moom xaadi ci sëriñ bu mag bi di melal ab yaram mag ñi mu yaroon. Xasida bu gudd la, murabbuuna qad gaddu min aswaatihim gadda ka absaarihim xata yuzannu ma an marda. Loolu mooy matlaul xasida bi. Boo demee ci qaadil ari bu Seex Tijaan Gay indi na ko. Waaye da ngay gis dafa dem ba ne: wa ma rafau l aswaata illa bi zikrihim wa ma aqaru l awqaata naflan wala farda. Nee na ñii may wax nga xam ne Serigne Touba moo leen yar, fekk boobu dañ ko doon liggéeyal ab tool. Nee na mën nañoo liggéey lool, waaye saa yu waxtu julli jotee rek Lépp lu ñu doon def dañ koy dagg dem julli. Waaye nee na bu ñu yëkkatee seen kàddu rek dañoo tudd Yàlla. Daal di wax ne wa tallahi law anna al murabbiya qaadahum li yanfaw an il ardi al ida zalzalu al arda. Bu fekkoon Serigne Touba daf ne leen ne nañu dem ga xare ji, nee na ñoom ñu yëngal suuf si mu jeex tax ndax déggal gi ñu ko déggal. Xaadi yi moomu doomam ji sëñ Bay Jaxate ñépp xam nañ ko ci yoonu bi. Doomam ji Sëriñ Moor Saasum si jàngal na Sëriñ Saalix Mbàkke, yàlla na Yàlla yërëm, jàngal na. Waaye xaadi yi moomu sëriñ bu mag bi sëñ Basiiru nettali na ci Minan ne Sëriñ Touba bi mu ñibbisee ci tukki bi, ndax 1902 bi mu ñëwee ci la xaadi yi génn àdduna. Sëñ bi da koo metti lu lool ba daanaka sax xaw naa ne tukki bi day dellu si gi, maanaam bu amoon cat sax ñu ne ñàkk gi mu fi ñàkk fekk xaadi yi, ndax xaadi bëgg gi mu bëggoon sëriñ bu mag. Xasida xuqal bukaau ala saadaati namwaati, bayit boobu xaadee ko tàmbali ci sëriñ bu mag bi, mooy ba mu yónnee sëñ Abdullahi ñaan dafa gudd, sëñ Basiru nettali na ko ci Minan, sëriñ ba ca la ci defee ak xasida xuqal bukaau ala saadaati namwaati tabki al araadi alayhim kassamawati abki alayhim wa arju fi lbukaai gadan ridwana man fihi gaabu bilxalawaati. Dem ba ne kaanu ibadan bi taatin li rabbihim wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati. Sëñ Basiru nee na xaadi bu daan gis xasida gi, nee na daawul ma dégg sax, xaadi bu daan gis xasida gi daawul mën a téye boppam ngir ay rongoñ yu ko.
Jërëjëf sëriñ Madiama Niang, macha Allah. Thème bi ni ñu ko séentoo woon andi ko sax nu kawe suñ jot, muy thème bu am solo boo xam ne moom la ñu waxtaane, muy jàmm ak lislaam nim soññee ci dundal jàmm ak soññee ci jàmm. Muy waxtaan woo xam ne maanaam wóor na yem ci jataay yi rek. Damay wax ne waxtaan yu mel nii dafa war di tasaaroo lool. Sëñ waxtaan wi de maanaam war nay bari, rawatina nag ci télévision yi, waaye rawatina it ci jataay yi nga xam ne mbooloo dafay toog. Dafa am solo lool ba sax yow mii tax li xaat doo xam koy tàmbalee, ndax am ngi am njëriñ. Xam ngeen ne jàmm munta ñàkk ci jullit bi, munta ñàkk ci nit ki sax ngay wax. Doomu aadama munta dund te amul jàmm, ni mu ko waxee ci njëlbéen waxam. Lii di jaamu suñu borom subhaanahu wa taala, nit ki bala ma koo def dafa am jàmm, ndax nit ki su amul jàmm du mën a jaamu Yàlla. Te lépp luy neex, moo xam lu ñuy gis la, moo xam lu ñuy làmb du ko daj, moo xam lu ñuy wax la, jàmm moo ca dàq, jàmm moo ci gën. Ci biir jàmm jooju dañuy gis ne borom subhaanahu wa taala nuyoo bi nga xam ne moom la ñu digal ñu war koo nuyoo suñu diggante sax, nuyoo boobu boo ko firee damay tekk mooy jàmm. Su ma ne ko asalaamaaleykum, moo tax maanaam nañu wattandiku yenn aada yi wala yenn kii baax na lool nag, am na aada yu baax, maanaam ñëw na ko jaxate rek mënuma loo, waaw jaxate mënuma loo. Li war a jiitu nag mooy asalaamaaleykum, na ko asim bi jaxate, mu ne waaleykum salaam loo, waaye suñ bi xanaa ceeb ngay dox naa loolu dana am solo. Waaye nag maam bu ñëw rek dagg li nga xam ne si mooy nuyoo suñu borom subhaanahu wa taala, te mooy nuyoo malaaka yi jàmm, mooy nuyoo waa ahlul janna di waa janna. Te jàmm li tax mu am solo, nit ki mënut a dund sans jàmm. Sëriñ Madiama mi andi na ci lu am solo lii tax nit ñi mën a dund ci jàmm. Dañuy bañ dugg ci lool muy jël li des ci temps bi ndax doog léegi jot, waaye macha Allah bokk na ci li tax nit ñi mën a dund ci jàmm. Li tax nit ñi mën a dund ci jàmm ci yenn rek wala ñaar rek moo laa ci juqat ci la sëriñ Madiama wax, mooy xamante. Xamante day andi jàmm. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne xanaa du ma leen xibaar loo xam ne boo leen ko defee tàbbi àjjana. Ñu ne ko axakay, mu ne siiwal am nuyoo, mu ne siiwal am nuyoo, waaye di julli guddi fekk nit ñi di nelaw. Kon siiwal nuyoo bi daa bokk ci li nga xam ne si ndax nit boo ko rombee tey jii Sëriñ Moussa Diakhaté su ma romboon mu xool ma koy xool nuyu ma, damay am lu may jàpp sama xol ci saasi, sama xol ci saasi damay am lu ma koy jàppal. Waaw, day am lu ma yëg sama xol ne kii kat amaana damaa ëmbal lenn, kii kat xëy na daaw dégg nangam. Bokk na ci li Sëriñ Madiama wax, dañ ci tuqat rek ndax xam na ne waa bu ñu ko jëloon ni mu ko tàmbalee ba fi mu jeexale, waxuma bu fi yam sax, waaye fii ba suba mën ci andi ay temps ak ay leeral.